Salaamaaleykum mbokk yi, nuyuwaat naa leen bu baax, di amaat mbégte ak contentement dellusiwaat tey ci journée bi comme ni leen ko diggee woon keroog. Waxtu bi bu jotee ñu bàyyi lépp lu ñuy def, ànd waxtaan ak yéen tolluwaayu réew mi ak jafe-jafe yi nga xam ni moom la askanu Sénégal di dund. Waaye balaa loolu ñu nuyu kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ak kilifa aada yi ak mbokk yi nga xam ne caabi daf leen féete ginnaaw. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom ñu gaaw génn foofu ñu ne, delluwaat seeni biir kër, ndax kat nit ki moom sa dund liberté daf ci bokk. Waaye itam ñi nga xam ni dañu tëdd ci lalu hôpitaux yi, moo xam ñu ñi ñi xam, moo xam ñi nga xam ne xamuñu leen. Bokk na ci itam mbas mi nga xam ni tëral na leen foofu, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom génnee leen fa ñu mën a delluwaat seeni biir njaboot. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne suñu soppe nga ak foo mënta nekk rek, ñu ngi lay bëggee di la delluwaat di ko gis nañu jàppale bi, gis nañu lépp. Vraiment ñi ngi lire message yi, ñu ngi gis commentaire yi, ñu ngi bég ci yéen. Moo xam ñi nga xam ne ñu ngi ci YouTube bi la, ci chaîne bi, moo xam ñi nga xam ne ci Facebook bi la, moo xam ñi nga xam ne ci groupe Facebook bi la en même temps ba leen fàtte, moo xam ñi nekk ci suñu compte Instagram. Yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Gars yi yëpp, vraiment ku lim da ngay jum, mais kontaan naa ci yéen wax dëgg Yàlla. Da ngeen doon coow naan samedi ba samedi dafa sori, moo tax ñu tasal leen ko léegi, dafa leen ko samedi ak mercredi. Fu mercredi jotee ci waxtu bi incha allah dinañu fas yéene ànd ak yéen, waaye itam fu samedi jotee dinañu ànd waxtaan ak yéen ci tolluwaayu réew mi ak jafe-jafe yi nga xam ni moom la Sénégalais yi di dund. Bokk na ci tabaski gi nga xam ni ci leen jëm si, ñu ñaan Yàlla suñu borom defal ñu ñu dugg ci ci jàmm, génn ci ci jàmm. Yàlla suñu borom may ñu fekkee ak kattan ak tal. Xéewal yi ñëw, kenn ku ci ne am xar mu yomb ci yow. Yéen jigéen ñi, la ngeen bëgg ci jour tabaski bi dem gën ci yéen, suñu borom defal leen ko, dañ leen koy ñaan. Ndax kat li gars yi naan tabaski loolu moom gëmu ne ren jii dinañ ko am, ndax yëf yi seer na, métti na, waaye itam Yàlla suñu borom am na sutura, moom mi ñu wàccee ci kaw suufam si, Yàlla nañu Yàlla béttee ay xéewal yu ñëpp ñu jot. Ara, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi am tawfeex bu baax? Naka àllarba ji?
Muy neex. Muy neex.
Ah bon, naka tàngaay bi?
Tàng na moom.
Taw bi moom daa mel ni lim tawagul woon tey bokk na ci lu yokk tàngaay bi.
Moo tax mu tàng nii.
Waaw.
Mais ak émission bi nii.
Ñuy ñaan Yàlla itam Yàlla suñu borom defal ñu nawetu jàmm. Gis nañu fan yi surtout Dakar mi ngi micci micci rek. Yenn gox yi bu mel ni ginnaaw raay, maa ngi leen doon suivre sànq. Ñu ngi leen di ñaan itam état bi na leen jàppale waat, parce que lu mel ni ginnaaw raay ndox maa ngi fa di lëmbee actuellement. Ginnaaw raay moom vraiment sànq bi ma gisee image yi sama yaram dafa daw. Parce que góomu ni woon loolu ba tey mi ngi am ci Sénégal. Man dama naan milliards yi nga xam ni nee nañ jël nañ ko def ko ci assainissement, ban njëriñ la am? Man gëwuma ko, parce que lu mel ni ginnaaw raay moom vraiment ñoom war nañu taxali ko ak ay taataa wala nangam, mais ñoom lu leen gën a yokkee coow loolu bokk na ci train express bi nga xam ni jaar na fa. Loolu bokk na ci lu tax waa ginnaaw raay gën a loru. Parce que bi mu fa ñëwee ba léegi dañ seetlu yenn gox yi nga xam ne sax bu musaana taa nit ñi fa la ñuy teggi, maanaam gox yooyu sax dafa taa. Kon nag na leen état Sénégal jàppale, ndax am na ay kër yoo xam ni togguñu añ tey ak démb. Li leen ko yóbbee mooy amuñu fu ñu teg seen cin pour togg ci njaboot. Loolu dafa métti. Na leen état bi jàppale bu baax a baax, na leen état bi jàppale, ñu bàyyi yenn caaxaan yi, yenn milliards yi nga xam ne ñu ngi koy tudd di ko lekk, nañ ko jox askan wi, ñu jàppale leen ko. C'est très important parce que askan wi sonn nañ loolu. Donc lu jiitu loolu may nuyu sama gars yi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi, da ci jiital sama seex boobu Malick Seck depuis Diourbel. Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa waa kër ak waa boulangerie yëpp. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant. Ndéem sama soppe boobu maa ngi koy nuyu, nee naa yow du ma la fàtte, waaye itam Sala jàmbaaru jigéen jàngoo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi Diourbel, muy pâtisserie CMK Grand Diourbel, kër gu mag. Yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu. Képp koo xam ne bëgg nga ci croissant yu baax yeeg pizza yeeg torcha yi, puis pain chocolat yi, drops yi yëpp ma nga fa. Sell na te neex na.
Comme dañu actuellement lépp lu nit di lekk day sell, képp koo xam ne yaa ngi Jurbel mën nga doxantu ba chez Milka. Boo fa doxantoo, incha Allah, di nga fa fekk yu baax yi, incha Allah. Ah, numéro bi 77 994 56 24, 77 994 56 24. Boo fa demee, incha Allah, di nga fa am yu bakkane, surtout ak fête yi nga xam ni ci lañ jëm. Waaye itam sama téere yi, ah, sama téere yi sot sotoo bi ñu may sot sotoo, ah, kontaan naa ci yéen trop. Ah, Mbaye Fashion di ko ci jiital, sama jigéen, sama jabar, sama xarit, maa ngi ko ciy jiital di ko nuyu bu baax a baax. Ah, moom mi ngi nekk Dakar, ah, 77 518 22 34, ah, 77 518 22 34. Am na ay musóor yu jekk yoo xam ni xale bu jigéen bu ci solo jour tabaski te amoo musóor yooyu, way boo nga lakk sa sol. Loolu laa leen digal. Xale bu jigéen bu ci solo tabaski te musóor yu mami soñaan di jaay, ah, amoo ci rek, yërëm naa la. Te musóor yu yomb la yoo xam ne da ko defar, ah, macha Allah, muy yokk seen taar. Ah, mais bu ngeen enregistré numéro bi di 77 994 56 24, di ngeen am WhatsApp am. Bu ngeen amee WhatsApp am, ah, lépp lu ngeen soxla ci tabaski bi am na ko. Mais musóor yi man daf ma gën a intéressé ndax day yokk taaru jigéen. Kon nag yomb na te rafet na, macha Allah. Waaye itam Malal Couture, ah, sama xarit la moom it, ah, sama waaj baax. Ah, fan yee indi na ma fi trois pièces boo xam ne mi ngi toj àdduna fi mu nekk nii. Maa ngi leen di gërëm bu baax. Yéen tey su ma demee ba tabaski te aw maag teer benn affaire, yéen a tax. Kon nag maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax. Jaal, ah, jaal sama commerçante boobu nga xam ni tissu bu rafet bu ma sol moo ko ñaw, moo ko indi. Tissu bu rafet bu ma indi rek, bu ma am rek, jaal moo ma ko jox. Kon maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Waaye itam di gërëm waa Patisserie Teranga, muy équipe bi di Aram Diop, ah, madame Diop ak Salimata Diop bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo géré Patisserie Teranga. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant. Waaye itam di sant sama yaay ji nga xam ne Sall Ngaari, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la wax bisu guddi gu baax gi jotati na. Ah, ñu ngi lay xaar ci kanam tuuti ci ngeen def seen participation ci 77 691 80 95, 77 691 80 95, ñu waxtaanee tolluwaayu réew mi. Waaye tey dañ leen indil ñaari ponk wala ñett yoo xam ne bëgg nañu waxtaane. Aram, bu élément bu njëkk bi baaxee, nañ ci déglu tuuti rek, ñu soog a déglu ci dugg ci waxtaan bi quoi. Parce que réew mi, yaa maa yaakaar ne yërmande ak sutura daf fee jeex. Vraiment dama yaakaar ne réewu Sénégal moom yërmande ak sutura daf fee jeex. Donc aram, bu fekkente ne élément bi baax na, dugal ko, bu ko defee ñu soog a dugg ci waxtaan bi. Ah, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi may bàyyi xel waxtu yi. Ah, gars yëpp maa ngi leen di ziar. Ah, yéen ñëpp, yéen ñëpp, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Famille Soñaan, famille Ñing, famille Diop, ah, yéen ñëpp, Gourance, Guédiawaye, aw ma seen fay.
Mais yow kay yaa koy kii romb, sigil ma, xëccal ma kanam bi ndee ma xool. Waaw, xool ma bu baax a baax. Yow da ngay jaay bandi yow.
Foo dëkk yow?
Waxal nit ñi. Jarul muy wax, kii bandi la. Ak yow ak jekkaay bi nga jekk dem cagal sax moo gën sàcc.
Dem di jaay sa bopp sax.
Dem jaay sa bopp sax moo gën sàcc. Sàcc la, sàcc la bi nga doon sàcc, gis nga ko ni mu jekkee. Sàcc bu bon la.
Sàcc bu bon la, xoolal.
Xoolal kii, xool, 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 sàcc la, xool ak jekkaayam bi. Demoon, demoon, déedéet, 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 non, non, pas ça, non, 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 pas de ça, non, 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 pas de ça. Jigéen, jigéen, suturaal ko.
Jigéen su demee yu mel ni kenn du ko suturaal.
Suturaal ko, suturaal ko. Si net bi laa la jëmee.
Waaw, mu ngi nii, jàpp ko fii Sacré-Cœur, yeew ko nii, sàcc la, jigéen la.
Sàcc la, mu ngi nii.
Koo àndal?
Sàcc lay, sàcc rek lay def.
Koo àndal? Ah, ça va.
Tojee mandu.
Non, non, ah.
Da nga am fit, sigil xool ma, am nga fit, sigil xool ma, am nga fit, sigil xool ma. Ah, yaa nekk nii, yaa nekk nii.
Yaa nekk nii.
Ah, ñëpp xamee nañ la.
Après moo soxla mooy kaw ma xool.
Partagé leen, partagé leen, ah, partagé leen ko. Ah, fi ngeen di seetaanee vidéo bi actuellement, yéen direct bi, am na fu ñu bind commentaire, am na fu ñu bind partagé. Fu ñu bind partagé, partagé leen ko mu siiw, ñëpp jot ci. Parce que tey dama bëgg ñu waxtaan. Li tax ma bëgg ñu waxtaan mooy dafa mel ni Sénégal, ah, sutura ak yërmande def fi jeex. Dafa mel ni Sénégal fi mu nekk nii, sutura ak yërmande daf fi jeex. Ndax bu ñu demee ba ay góor gis ni jigéen mi ngi def loo xam ni defuwul, maanaam jaaduwul, même bu fekkente ne dañuy li ñu def jaaduwul, ñu dem ba ay góor jàpp jigéen, yeew ko ci loxo, yeew ko ci tànk, jël seeni appareil di ko filmer, ñii di jël seen loxo di ko dugal ci biir yëram, di làmm ay weenam.
Ñii di aj yéreem ba jumba xam di feeñ, ñii di tëdd ci kawam. Parce que vidéo bi, ku ko déglu di nga xam ni lan ñu woon am na leneen loo xam ni woñuñu ko, te liñ xamul moo ëpp fop li xam liñ xam. Mu nekk loo xam ni Sénégal bi ko naqarlu, képp koo xam ni sénégalais nga, da nga ko naqarlu. Man bi ma xëyee gis vidéo bi, fi ma toog, toog naa fa une heure de temps boo xam ni xaw ma ci fan laa ne, parce que kenn ku ci nekk ñun am nga yaay, am nga rakk bu jigéen, am nga mag bu jigéen, am nga jabar, am nga doom. Kenn ku ci nekk ci ñun nga jëloon tey li dal xale bu jigéen bii, mu nekkoon sa yaay tey, wala mu nekkoon sa jabar, wala mu nekkoon sa rakk bu jigéen, wala mu nekkoon sa mag bu jigéen, lan la après? Maanaam dëgg la, mën na la metti, mais boo jëlee place ndaw si nga dugal fa sa yaay wala nga dugal fa sa rakk bu jigéen, ci la la affaire bi di soog a metti. Mu nekk mbir mu ñaaw boo xam ni xaw nañ ci kontaan bi ñu déggee ni ñi ko def téye nañ leen, yoon mi ngi def liggéeyam, kontaan nañ ci. Di féliciter itam waa Jamra, ñu ngi leen di féliciter bu baax, ndax kat réew mi il faut am ñoo xam ne dañuy taxaw bu mbir yu mel yu ñaaw yu mel ni amee, ñoom ñu mën a taxaw sax au moins défendre cause yooyu. Kon waa Jamra ñu ngi leen nuyu ak bépp mouvement, association boo xam ni mbir mi naqarlu nga ko ba def ci loo xam ni tax na tey mbir mi egg fi mu war a egg. May wax rek kani gis nga nañu bàyyi xel lenn, ndax tey bu ñu demee ba jigéen ak néew doole bi nga xam ni Yàlla suñu borom daf ko féetale, parce que bu ñu fàttee ni doole ji nga xam ni Yàlla da ko jox góor, fit bi nga xam ni Yàlla da ko jox góor, pexe bi nga xam ni Yàlla da ko jox góor, daf ko xañ jigéen pour góor mën a défendre jigéen. Li Yàlla jox góor yëpp jox ko ko pour mu yem ci moom, mais daf ko ko jox ba pare ni ko kii nga xam ni sa moitié la, parce que bu ñu fàtte ni jigéen ci suñu faar la jógee, ci lañ ko créé. Donc ginnaaw bi Yàlla defee loolu, dafa jël ay doole ak ay pouvoir jox ko góor. Bi mu ko joxee góor ba pare, dafa ne ko nag joxuma la ko pour nga utiliser ko ci yow pour ku jigéen ki, mais dama la ko jox pour nga défendre jigéen. Pexe yi nga xam ne jox na ko jigéen yëpp, bu ci boole woon doole kon góor ñëpp ay am problème, mais dafa jël pexe jox ko jigéen ba pare xañ ko doole. Kon yow mi nga xam ne yow yaay góor, war nga fépp foo xam ne yaa ngi fa ñu fay néewal doole jigéen, nga défendre ko ba génnee ko ci jafe-jafe boobu. Mais bu ñu demee tey ba ay góor taxaw ak jigéen di ko toroxal, adduna bi yëpp teg ci seen bët, ëllëg mu war a am ay doom, parce que information yi ñuy jot mooy femme bi amagul jëkkër, mais ëllëg dafay am jëkkër, ëllëg dafay am doom, ci famille bu baax la bokk. Te li ñu dégg mooy femme bi wérul. Mu nekkaat beneen erreur boo xam ni am na ci, te bëri na ci Sénégal ñoo xam ni soit dañu ànd ak rab, soit dañu ànd ak feebar boo xam ni dañuy solu ba rafet, tagalu ba rafet, lépp leebu rosa wu, takk seeni or te wéruñu. Loolu dafa bari Sénégal te ñu ci bari bàyyiwuñu xel. Ñu ci bari bari bàyyiwuñu xel ni am na ñoo xam ne ñi ngi yor seen buumu sëy sax di sëy, yor seeni njaboot, yor seeni liggéeyukaay di liggéey, te am na feebar boo xam ne mi ngi ci ñoom, daf leen di dikkal léeg-léeg. Aka bari Sénégal, aka bari Sénégal, dafa bari lool Sénégal, te ñu ci bari bàyyiwuñ ci xel. Moom dafa bokk ci femme yooyu, dafa bokk ci jigéen ñooñu nga xam ni seeni wér-gu-yaram des na. Waaw, ma jàpp ni bu ñuy wax góor, du góor boo xam ne da nga am alal moo tax ñuy wax yow yaay góor, du góor boo xam ne da nga am ay kër yu rafet ak ay oto yu rafet, déedéet. Du góor boo xam ne da ngay sol lu rafet di jagar jagari ci kaw tali bi, déedéet. Du góor goo xam ni da ngay nekk ci TikTok bi wala nga nekk ci WhatsApp bi wala nga nekk ci Snap yi di lépp leer say tuñ, di diw say tuñ muy roccee ko, ngay sant takk say chaîne ñu naan kii moo jotal. Loolu du góor. Mais dama jàpp ni kii góor mooy ki fekk jigéen ci lëndëm nga génne ko indi ko ci leer. Dama jàpp ni kii góor mooy nga fekk jigéen nekk ci ay jafe-jafe yu metti nga génne ko ci. Dama jàpp ni góor mooy nga fekk jigéen mu dugg ci kàmb goo xam ne moom jàpp na sax dootu ci génn, nga fexe ba mu génn ci. Pour man ki nekk góor mooy ñu ni sëy xale bu jigéen bi dafa sàcc, mbooloo war a dal ci kawam pour ray ko wala pour fitnaal ko, yow góor nga taxaw défendre xale bu jigéen boobu ba génne ko ci loolu. Mais du góor boo xam ni yow yaa war a jàpp jigéen ñi dafa sàcc, amoo looy def lu dul di ko futti, di ko weer, di xawi suturaam, mu nekk loo xam ni dafa ñaaw. Te bu ngeen xoolee xale bu jigéen bi, li tax wax gën ma naqare, bu ngeen xoolee xale bu jigéen bi, xam nga tey xale jigéen yi nga xam ne dañuy toog Boo leen xoolee da nga koy xam. Xale jigéen yi nga xam ne ay caga lañu, boo leen xoolee da nga koy xam, parce que day feeñ seen comportement. Xale jigéen yi nga xam ne sax ay giwil lañu, ay giwil lañu, boo leen xoolee da ngay xam ne ñii ay giwil lañu. Mais xale bu jigéen boo xoolee da ngay xam ne kii maanaam innocent la boo xam ne dal nañ ci kawam, tooñ nañ, dañ ko tooñ ba pare toroxal ko. Boo ko xoolee, parce que ki nga xam ne nee nañ dafa sàcc, nga koy filmer na nga ko xool ma mu lay xool, ngay wax ak moom mu ni xujj di la xool, mais kooku xam nga ne yow bu ñu la nee des na itam nga war a nekk nit ñu desul. Et puis da nga ko jàpp mu lay sàcc, mais dafa am ñoo xam dañ leen fi teg ci Sénégal pour ku sàcc ñoom ngay jëflanteel muy yoon. Mais bu dee nit daf la sàcc, waroo fajal sa bopp, war nga mën a jàpp ki la sàcc, taxaw fi nga taxaw, composé sa numéro, woo police ñëw jël si ko, ñoom ñu def seen liggéey. Mais amuloo droit dóor sàcc, amuloo droit weer sàcc, amuloo droit vidéo sàcc. Loolu du dëgg, du yoon. Tooñ nañ ko, mais góor ñi ko def, ñi ko def buñ jàppee seen bopp mukk ay góor, wallahi azim, buñ jàppee seen bopp mukk mukk ay góor, déedéet, ay jigéen lañu. Ay jigéen sax moo leen gën, ñooñu jigéen sax moo leen gën. Gis nga maire boobu doon leen filmer, parce que vidéo bi boo déggee maire baa ngi wax. Gis nga maire boobu ku ko fàttali ñàkkul ni bis def na loo xam ni ku ko waxoon tey mu xar suuf si dugg ci. Amul benn doomu aadama boo xam ni Yàlla sàkk na ko nga nekk ci kaw suuf te bis jotul nga def erreur boo xam ni yow buggoo kenn xam ko. Yaa ngi dund te da nga koy yóbbaale bàmmeel ba ilaa yow mi dund doo ko wax kenn. Amul kenn ku mucc ci loolu. Kenn ku ci nekk rek yaa ngi benn secret boo xam ne dund nga ko sa àdduna te buggoo ndey xamal la ko, buggoo baay xamal la ko, buggoo ma sàmba xamal la ko, bu dee buggoo ma demba xamal la ko. Te pourtant Yàlla xam na ko. Yàlla bu ko neexoon mu weer la, mais sutura boobu nga bëgg sa bopp moom la la Yàlla bëggal, ndax Yàlla moo njëkk a bëgg ñun ñu am sutura suñu biir. Mais dañoo dem ba Sénégal léegi ñàkk kersa ak xotti orma moo fi ëpp doole lépp. Xotti orma ak ñàkk kersa moo ëpp doole Sénégal lépp lépp. Bu njëkk jigéen daf la naan saaga, yow miy góor nga taxaw ni ko li nga nekk jigéen moo ma jaaxal, mais soo doon góor ma jëflante ko ak yow. Mais léegi góor yi ñooy jëflante ak jigéen ñi sans problème, kenn amatul yërmande ci ñoom. Te góor dëgg mooy góor bi mën a défendre jigéen, mooy góor dëgg. Góor bi mën a défendre jigéen mooy góor dëgg. Mais góor boo xam ne fitnaal jigéen ak toroxal jigéen, kooku du jigéen, góor la, du góor, jigéen la. Man maa ko wax. Góor dëgg da ngay mën a défendre jigéen ak lu mënta am, problème bu mënta am, war nga mën a taxaw ci kanamam défendre ko ba génnee ko ci loolu. Mais amuloo droit fekk ko ci problème di ko gën a teg ay problème. Loolu góor du ko def. Te léegi dafa bari ci Sénégal. Mais jigéen da nga ko war a fekk ci lëndëm, jigéen da nga ko war a fekk ci xat-xat, jigéen da nga ko war a fekk ci ay problème. Yow miy góor nga taxaw défendre ko, génnee ko ci loolu. Mais yow miy góor boo demee bay jël fitna di ko teg jigéen, nekkatoo góor, jigéen nga. Parce que li tax Yàlla def la góor mooy bu kii amee problème, yow miy góor défendre ko. Yow soo demee ba mënutoo défendre góor waaye da nga koy teg fitna, nekkatoo góor, jigéen nga. Nañ leen défendre jigéen ñi, loolu mooy dëgg. Nañ leen défendre jigéen ñi. Mais nga xam ne nga jàpp jigéen, summi ay cëram, di làmb ay weenam. Mais ñoom dañoo siig, damaa yaakaar quoi, ñoom dañoo xool quoi vraiment.
Xool kay.
Parce que damaa yaakaar ne yow même bu dee daf la sàcc, mais ak ay yére di làmb ay ween, lu mu ci jot?
Te ñi ko def ay kilifa lañ. Te am koo xam ne jëwriñu daayira la.
Waaw, mi ngi noonu. Xam nga ni kooku ban daara lay nekk seen diwlin?
Jëwriñu daayira.
Mais boo feebaree nga dem takk jabar. Bu fekkente ne da nga dem yow ba toll ci góor, da ngaa bëgg jigéen te faw nga ñam, demal nga takk jabar. Jabar léegi yomb na, jabar léegi yomb na. Mais bu yow boo nekkee muskalaf, mat nga góor, yow yaa ngi yëg sa bopp vraiment, demal nga takki jabar. Loolu mooy dëgg. Li ngay doxante ko financé ci ay gel, mais loolu takk na jabar. Mais imaginer nga koo xam ni te cadre la, nañu bàyyi xel loolu. Famem famille bu baax la bokk, famem xaajam yëpp nekk ñu fii ci réew mi. Am na benn magam bu jigéen, xaw ma rakam bu jigéen bu ñu wax ni avocat la. Kon moom te moom mi jàng na ba doon liggéey ci benn ministère boo xam ne fii ci réew mi la doon liggéeyee, après la ko feebar bi daal. Kon nga xam ne kooku sax mi ngi doon servir réew mi. Mais ñàkk dalu Sénégal, bu sàcc amee dafa am ñu fi teg ñoo xam ne pour sàcc la. Jëlal sa sàcc nga yóbbu ko foofu, bul dóor, bul saaga. Bu fekkente ne dañ la tooñ, dëkk bi am na ñu fi teg ñoo xam ni pour que la tooñ la, demal ci yoon nga kalaame. Mais nañu bàyyi fajal bopp bi, nañu bàyyi di fajal bopp. Et puis ba tey dañu dégg sàcc, sàcc, sàcc. Merci. Ba tey dañu dégg dañu sàcc, dañu sàcc, dañu sàcc. Mais lan moo tax ñoom ba tey mënuñu wax femme bi li la sàcc? Lan moo tax loolu? Man waa Jamra su ma leen di ñaan, dama leen ñaan naan bu ñoom bu ñuy dugal seen plainte, ñoom nañ wax femme bi lan la leen sàcc ñoom bañ def ko noonu. Nañ ko wax.
Loolu rek laay wa ñaan waa Jamra, bu ñuy def seen plainte ñoom, nañ fexe dugal plainte bi, ñu wax ñoom femme bi lu mu leen sàcc bañ def ko noonu. Parce que femme bi, papaam moo wax, papaam moo wax bi femme bi di génn këram, mi ngi ordinateur ci loxoom, mi ngi téléphone am, mi ngi xaalis boo xam ne robe boobu ñu ko solal, nga xam ni fa la ko jëlee, maanaam robe xaalis boobu mu yor jiit na 10 robe. Kon kooku bu ñu la nee wéru, nga war a xam ni wéru. Et puis góor nga, jàpp nga jigéen muy sàcc, non, fi ngay nekkee góor mooy xëcc ko mu ñëw, nga toogloo ko mu toog, nga laaj ko lan moo la def loolu. Mais Sénégal du laajte. Tey boo taxoon sa bunt kër dégg sàccee sàccee, da ngay topp ci mbiru riirandoo bi, yor sa xeer wala kii daw, sa yoon nekku ci, sa yoon nekku ci, yow xamoo lan la. Et puis xam nga loolu moom problème Sénégal la, parce que Sénégal boo xoolee ñi fi jàng bëriwuñu, ñi xam internet ñu koy utiliser bëriwuñu. Am na ñoo xam ne moom loo leen envoyé partagé leen, ñoom buñ sax calculer lii la la loo leen envoyé, luñ xëy gis seen Facebook wala ñu ngeen envoyé ko seen WhatsApp, ñoom jeex na, diviser nañ ko balaa tàkkusaan Sénégal àdduna bi yëpp jot ci. Loolu mooy problème sénégalais. Mais am na loo xam ne tey yow boo nekkee nit, même buñ la envoyé image bi, nga nekk jigéen, bala nga koo envoyé waat, jëlal image bi nga fulu ko yow. D'accord, mën nga ko envoyé pour wax ñaawteef bi, mais bala nga ko envoyé waat, da nga koy fulu, jël kanamu gel bi, ut loo ko baare ba kenn du ko xàmmee, nga soog koo envoyé. Mais duñ la envoyé benn affaire rek nga publier ko, ñëpp jot ci. Loolu dafa ñaaw. En tout cas ñu ngi baalu ak jigéen ñëpp, parce que tey góor ñëpp war nañu baalu ak jigéen ñëpp, ndax dañu tooñ jigéen ñëpp. Kon képp koo xam ne jigéen nga, ñu ngi lay baalu ak, parce que toroxaluñu benn jigéen, jigéen ñëpp lañ toroxal, jigéen ñëpp lañ toroxal. Mais nag nañu bàyyi xel ni lu ñaaw looy toppee doomu aadama rek, yaa ngi def nga lu ñaaw lu ëpp li nga koy toppee wala mos nga koo def. Nañu bàyyi xel loolu. Lépp looy toppee doomu aadama di ko single, di ko weeree, yow def nga lu gën a ñaaw loolu, tey mus ngaa def lu gën a ñaaw loolu te bëggoo kenn xamal la. Comme ni ma wax sànq rek, maire boobu nga xam ne mi ngi woon ci wax ji di wax ci suuf, boo ko bu tracé addunaam, billahi wallahi taala, bis jot na mu def loo xam ni ba tey jii nii kenn du ko xam, muy man, muy yéen, muy keneen ak keneen. Ku ci nekk def nga loo xam ni sa bàmmeel la jëm, kenn du la ko xamal. Te bu neexoon Yàlla mu weer ñëpp, bu neexoon Yàlla mu weer ñëpp, mais Yàlla def ko, dafa ànd ak ñëpp ci sutura. Mais Sénégal léegi amatuñ sutura. Lu traversé ñu vidéo, lu traversé ñu sinap, lu traversé ñu publier, ñëpp jot ci. Amul lu baax, amul lu bon. Te tubaab bi nga xam ne moo ko créé.
Suma woyofee lool nga ni dama ñàkk fayda, ma jaar ci dikk wax ni ma ko gisee, nga ni dama ñàkk kersa, te woyof lool wute naa ñàkk fayda. Jaar ci dikk wax itam, wax itam, wax itam, wute naa ñàkk kersa. Gis nga rawante doo ci wante it di sa taxoon yi jiitu doon. Soo seetee ba ca biir biir, yow xamuloo li nga bëgg. Gis nga rawante doo ci wante it di sa taxoon yi jiitu doon. Soo seetee ba ca biir biir, yow xamuloo li nga bëgg. Diggante boo gis mu sante musu ko. Gannaaw lu yàgg dëgg la, dëgg la, dëgg la, bukki ragal day dëgg la sax, kaani la, kaani la, kaani la, booba tuumu doxoñu. Waaye boobu dafa fekk moom nanguwul dëgg gi. Te dëgg mooy fu la maa lépp loo gis. Dëgg gi tey mooy jigéen ñi nangoo du nu des gannaaw. Gëm li nga doon, xam li nga bëgg, ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër. Bañ naa, bañ naa, duma faa oote, ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër. Bañ naa, bañ naa, duma faa oote, ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër. Bañ naa. Bala muy bëgg dee nga naan jigéen ñi. Te ëmb 8 weer wasin dara gënu. Jigéen a ngi armée, jigéen a ngi tool ya, jigéen a ngi jiite réew. Góor tekkee, jigéen a ne ci wetam.
Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax, ah, nañu bàyyi xel loolu bu baax, nañu fonk jigéen ñi.
Nañu protéger jigéen ñi, nañu jàppale jigéen ñi. Ah, nañu protéger jigéen ñi, nañu fonk jigéen ñi, nañu jàppale jigéen ñi. Ah, ak lu mu mënti am, ñoom ñoo ñu jur. Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaye salaamaaleykum.
Allo Siara.
Allo.
Ñu ngi lay siyaara baax.
Waaw, delloo leen ziar bu baax.
Yaa ngi jàmm baax.
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax a baax. Kooku?
Baye Dame.
Baye Dame, ziar nañ la.
Waaw, di la beneen préfet.
Baa yaa ngi am tawfeex bu baax a baax.
Ñu ngi sant baax, ñu sant baax.
Naka liggéey bi?
Sant bi sëñ bi, sant baax waaw.
Waaw, kontaan nañ ci yow de.
Waaye yaa am jàmm baax.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, Baye Dame.
Maa ngi déglu émission bi léegi.
Dëgg la.
Waaw, di wax xaw a teewlu waaye tuuti ndax xam naa daa am lu bëri ma ci xaw a Waaye am na lu ma ci jot a déglu tuuti.
Dëgg la, waaw. Dëgg la.
Waaw, ci beneen ndaw soo xam ne dafa mel dafa dugg ci biti.
Waaw.
Daanaka loo dégg laa dégg ñu mel dañoo xaw a def doon ko def ci biir caay saay.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom dafa mel dafa bëgg xew ci Sénégal. Damaa jàpp ne nag loolu moom dañ ci war a jóg.
Dëgg la.
Ndax jigéen ak góor noo bokkul. Ba boo loolu bu amee waroon na tekk tey fekk ay nit la. Xam kii ci lan moo ko tax a def lii wala fan la jógee. Ndax nit moom tamit tey da am solo, surtout kuy jigéen, ndax soxna moom daanaka mooy suñu lépp.
Dëgg la.
Mooy suñuy waajur, mooy suñuy mag. Waaw, ku mel noonu bu ñëwee ci yow, am melokaan bu mu def. Balaa ngay def benn anam war nga ne tekk déglu.
Laaj ko, laaj ko sax.
Xam ki ba ki xel naa ci moom. Wala ki lan moo doon jëf lii mu jëf.
Dëgg la.
Loolu moo doon priorité bu njëkk def. Waaye dama ci jàngale dafa mel ni lañ ci bëggoon mënoon naa ñàkk. Waaw, te loolu nekkul lu rafet daal ci Sénégal.
Dëgg la.
Xam na dama war a xoolaat jikko yi, war a xoolaat jikko yi.
Dëgg la.
Am na solo lool. Man maa xoolaat jikko yi te ñi nga xam ne maanaam ñooñu yilif. Di suñuy kilifa nekk ci kaw. War nañ cee bay seen tànk bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax réew mi war naa dafa defaraat bu baax a baax.
Dëgg la.
Ñooñu dañ ñoo ko mën a defar.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Waaw, ma ci lancé message ñoom ñu jàppale ñu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Ndax réew maa ngi moo ngi yàq mën naa ñàkk.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moo yow nag comme yaa ngi bay sa waar woo xam ne bu ñëpp defoon ne yow.
Dëgg la.
Maanaam bëri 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 dina am solo.
Mooy suñu wareef.
Dañuy ñëw suñu borom daal dafa la cat Dafa la tawfeex ba li nga xam ne sumu daal suñu borom àggale ay ak kaw.
Amiin, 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 amiin. Amiin, amiin, amiin waay, amiin.
Barke suñu Fall ñu da ko ñaanal baax a baax.
Waaw, maa ngi kontaan bu baax yow.
Waaw, dañuy jégalu baax a baax.
Yow ñoo far, yow sama soppe nga, sama
Waaw, bëri Fall, waaw, ñu ngi waa kàddu, ñu teewaa kàddu yi baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Dame.
Waaw, ba ci kanam incha Allah.
Ok, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, moom it njëriñ la ci réew mi, moom it njëriñ la ci réew mi, ndax bokk na ci nit ñi nga xam ne ñu ngi jël ay xale di leen former, di leen jàngal métier, di def ci ñoom xam-xam, di def ci ñoom éducation bu baax boo xam ni ñun xam nañ ci dara. Kon nag moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla suñu borom ful ko, defal ko teraanga ju bari, yokk entreprise mu gën a yaatu. Ah, ndax kat réew mi képp koo xam ne yaa ngi jóg pour jàppale askanu Sénégal, dañ la war a jàppale. Képp koo xam ne yaa ngi jóg pour daaneel koom-koomu Sénégal, dañ la war a daaneel. Ah, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, ak noo mënta mel, allo, ak noo mënta mel rek, dañ la war a jàppale. Kon nag Baye Dame mi dañ koy ñaanal bu baax a baax, di ko booleeg yaakaaram ba muy Cheikh Ahmadou Bamba, ndax Baye Fall la. Ah, Baye Fall la moom wér nañu, Baye Fall la boo xam ni wax dëgg Yàlla xamul lu dul liggéey, ñàkk bay dundee, comme ni ko gars yi di waxee, di former ay xale, di leen teg ci yoon. Ñoom état Sénégal daf leen war a jàppale, mais état bi du leen jàppale de, day fekk ñoo xam ne kay ay nit yoo xam ne tekkiwuñ dara ci réew mi, ñooñu leen jox alal ji. Mais alalu Sénégal ñii lañ ko war a jox, mooy ñi nga xam ne ñi ngi jël xale yi di leen former, di def ci ñoom éducation, di leen jàppale, ñooñu leen war a jàppale. Mais ñi nga xam ne ay noceur lañ, ay dem Dubaï ak yooyu moo leen neex, dem ci caga ji, ñooñu lañ jël suñu milliards yi di leen ko jox. Kon nag Baye Dame, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Ah, El Hadj Tamsir, El Hadj Tamsir Niang, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, moom mi ngi ñuy suivre actuellement. Buri Gueye, Buri Gueye itam mi ngi ñuy suivre actuellement, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Mami Soñaan sama téer bi, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Ah, maa ngi sa musóor yi, musóor yi boo jaayee 20 musóor xanaa daa ci am ñaar. Man nag solo ma ko, waaye sama jabar ji, Salimata Diouf Patsir Tranga, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Jeewa Soñaan, Jeewa Soñaan borom jàmm laay, yaa ngi wàcc sortie bi. Ah, Jeewa, yaa ngi wàcc sortie bi, yaa ngi koy wàcc. Ah, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Ah, Modou Lamine, Modou Lamine Gueye, maa ngi koy nuyu, moom it mi ngi ñuy suivre bu baax a baax, di gërëm képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel, dinañ fi ñëwaat léegi léegi. Waaye ñu xam loolu rek, ñu xam ne nañu protéger jigéen ñi, ñu bàyyi yenn fitna yi nga xam ne ñu ngi koy teg jigéen ñi, Nañu bàyyi yenn problème yi nga xam ne ñu ngi koy teg jigéen ñi, na góor ñi défendre jigéen ñi, loolu mooy dëgg. Allo, salaamaaleykum. Maa ngi salaam. Waa Diouf a ñoo ko bàyyi.
Waaw, Jóoba Juba, yaa ngi ci
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ça va, alhamdulilah.
Baa yaa ngi am tawfeex?
Ça va, naka coono yi?
Waaye coono Sénégal a ngi nii rek, yow yaa ko gën a xam.
Ah, gis nga de, ñoo ngi rafetlu waat émission bi bu wér a wér.
Jërëjëf, merci, kontaan nañu.
Di kontaan nag ci ni nga ko defee nii. Mercredi bi ak samedi bi.
Dëgg la.
Ah, di la kontaane rek fi ñu toll.
Merci beaucoup, kontaan nañu.
Ne madame Diop, gis nañ liggéey bi aussi.
Waaw.
Lépp rafet na, macha Allah.
Jërëjëf.
Allo.
Allo, waa, ñu ngi lay dégg.
Te tey da nga indi sujet bu am solo.
Dëgg la.
Sujet boo xamante ne fan yi ñëpp a ko naqarlu daal, vraiment.
Dëgg la.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Yaa may dégg de?
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax, waaw, waxal.
Ah ok, waaw, day am retour.
Ok.
Ma ne ñoo ngi rafetlu bu baax émission bi.
Waaw. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Day am ay bruit.
Allo. Waaw, yaa ngi may dégg ah?
Ah, yaa may dégg de.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax sax.
Waaw, ma ne ñoo ngi rafetlu émission bi bu baax a baax.
Dëgg la.
Tey da nga indi sujet bu am solo. Boo xamante ne ñëpp a ko ñaaw daal, vraiment. Parce que dama ne man ban Sénégal lañ nekk, ban réew lañ nekk? Léegi daal jommatuñoo def dara.
Dëgg la.
Jël jigéen di xawi suturaam nii.
Vraiment ñaaw na trop.
Ñaaw na. Lii buñ ko defoon tey sa sœur, ku ne da koy xoolee ci sa bopp.
Ñaaw na trop.
Mu doonoon tey sa mbokk tey wala koo xam ne rek tey xam nga ko.
Dëgg la.
Ah, lii dafa ñaaw.
Dëgg la.
Nit dañ koy suturaal, ana sutura?
Wallaay dëgg la.
Bu doon lu waay def ñu xawi sa sutura, ndax kon nit yi dinañ génn di dox.
Wallaay dëgg la.
Di def flagrant délit chaque jour. Te kenn du leen xawi seen sutura yi.
Sali. Sali.
Comme ni nga ko waxee naam.
Ma ne xam nga nit ku ne ci àdduna mus ngaa def loo xam ne ba tey bëggoo kenn xamal la ko.
Moom laa lay wax, ma ne ko da nga koy deewaale ci bàmmeel te doo ko kenn ku la ko xamal.
Wallaay wallaay.
Ah.
Wallaay.
Yow koo xamante ne dañ femme bi ndeysaan. Oh, elle est innocente, xoolal rek.
Waay waay, boo ko xoolee.
Yow kan ngay filmer di ko ne xool ma. Xoolal caméra bi, xoolal ni mu siggee rek, xool leen.
Mu lay xool. Vraiment.
Nga xam ne kii am na sax lu ne ci moom.
Voilà, vraiment.
Ngeen jël xawi suturaam, mu nekk magum jëm, nekk kilifa.
Billaay.
Nekk koo xamante ne tey ñu bëri xam nañu leen.
Nekk cadre. Nekk cadre tamit, cadre la ci réew
Moo nekk cadre, nekk cadre, ànd tax xelam. Nit yi ñoo ngi dox rek, mais du ñëpp ñoo wër.
Dëgg la.
Du ñëpp ñoo wër.
Wallaay dëgg la. Billaay.
Ah, ngeen jëf ko jëf ju ñaaw ji nii. Foog ne lii buñ ko bàyyi woon sax mu jàll sax, nit yi ñooy jóg seen kaw.
Wallaay wallaay billaay.
Parce que rafetul, buñ ko defee suba ñu dolliwaat ko, defaat ko keneen.
Billaay dëgg la.
Ah.
Billaay.
Ana sutura?
Waay.
Dafa ñaaw daal, vraiment dafa ñaaw, ñaaw na ko ci kanamu Yàlla.
Sénégal kay léegi daa mel ne amatul sutura.
Di rafetul.
Waay.
Image yu mel nii. Ba pare ngeen yëg ko génne yéen, au lieu sax ngeen filtré ko ba xam ne ay son sax xanaa sax la nit yi waroon dégg. Mais image yu nit ñi.
Waay. Mais
Ki nga xam ne léegi lu génn rek ñëpp ñëpp publier.
Mais loolu tamit Sénégalais yi am nañ ci wàll de.
Dëgg la.
Parce que buñ la envoyé benn image, avant nga ko partagé yow, war nga mën a am intelligence jël kanamu ndaw si nga effacé ko yow ba pare.
Xool ko. Waaw kay.
Waaw, mais waroo
Parce que nekkul lépp la ñuy publier quoi.
Non, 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 non.
Du lu ñëw rek nga publier ko.
Non, non.
Ah, ñii duñu ay nit.
Waay waay, vraiment.
Ay magum jëm, ponkalum jëm, jëf-jëf ju ñaaw ji ñun.
Doy na waar.
Ku ko defoon tey seen famille tey, ndax dina leen neex?
Waay, vraiment.
Dafa ñaaw daal, vraiment ñaaw na trop.
Dëgg la de.
Ñaaw na ba ci kanamu Yàlla, ñaaw na de.
Doy na waar de.
Te ñoom ñëpp nag, ñoom buñ ci bàyyi kenn, enquête bi na yoon def liggéeyam, ñoo ca nekkoon ñëpp. Ku ci loxoom laale nañ la kii. Nañ leen téye, te buñ leen téye buñ leen bàyyi, parce que ñii ñoo fiy nekk di agressé nit yi, di neenu nit yi. Buñ soxlaa jigéen, nañ takki jabar, ay magum jëmm lañ, duñ ay xale.
Dëgg la de.
Koo xam ne wóor àndut ak xelam, nga koy jëf-jëf ji nii.
Non, mais loolu Loolu mooy parce que damaa jàpp ne boo jàppee nit, même bu doon dafay sàcc sax, war ngeen ko mën a laaj, waxtaan ak moom.
Ndax lii rafet na?
Parce que jigéen la, du góor. Xam nga bu doon góor la sax ñu mën a wax, mais jigéen la.
Jigéen la.
Am na ci yoo xam ne bu ko jigéen di def, yow bul dóor, bul saaga, mais interroger ko, nga waxtaan ak moom, nga laaj ko.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Parce que jigéen buy def rek am na lu tax mu koy def. Nga dégg beneen imbécile bi, xam nga lu ko conseillé? Boo bëggee sàcc nga dem cagatu ci sax moo gën. Loolu nit dina ko wax jigéen.
Dëgg la.
Nga dem cagatu ci moo gën li ngay def nii.
Audio yëpp a ngi fi. Di ko làmbaatu. Ah, ñii sax ndax defuñ leneen sax loo xam ne sax wane.
Non, loolu laay wax de, parce que fi mu nekk nii mooy.
Non, c'est vrai.
Message boobu laa envoyé waa Jamra seen page bi tey suba, ma ni.
Waaw.
Bu ngeen xoolee vidéo yi ñu publié.
Waaw.
Liñ ñu won, liñ dagg, ñun xam nañ affaire yi muy demee. Liñ dagg moo ëpp liñ ñu won ñoom. Liñ dagg moo ëpp.
Loolu nag mooy fond problème.
Te am na benn instant. Femme bi mi ngi naan leen ndax bi mu tëddee ci kawam génnul ci image yi. Mu ne ko non, génnul. Te ñun gis ñu mu tëddee ci kaw ndaw si. Kon am na image yoo xam dañ ko dagg, te boo xoolee montage vidéo yi dañoo dagg lu bari. Ñun xam nañ affaire yi quoi. Te loolu dafa ñaaw.
Dëgg la, dafa ñaaw daal. Vraiment dafa ñaaw, kenn rafetlu ko. Nañ leen di suturalante. Nañ leen di suturalante.
Dëgg la.
Nañ bàyyi lu ñëw rek ñu dugal ci réseaux sociaux yi, balaa ñuy publier dara nañ ko xool, xoolaat ko, seggaat
dof yee ci ëpp, wallaay dof yee ci ëpp. Internet moom dof yee ci ëpp, ñi nga xam ne xamuñu dara ñoo ci ëpp.
Ñoom ñoo koy yàq, ñoo yàq internet bi léegi.
Ñoo ci ëpp léegi.
Du n'importe quoi la ñuy def, lu leen neex la ñuy def, lu leen neex la ñuy def. Avec ça ngeen foog ne yéen di ngeen toog yéen nekk ci seen jàmm, pour quelle raison?
Du nekk ci jàmm de.
Ah.
Du nekk ci jàmm de, billaay du nekk ci jàmm.
Sàcc sax boo ko jàppee te yéen yóbbul police sax, ñun ñoom ñu def seen liggéey, ñu xool enquête bi lan ak lan la. Mais bu fekkee ku ñu jàpp ñu def la ci, ndax réew mi dina jëm kanam. Ñoo fiy def lu gën a garaaw li te kenn wane
Wallaay, wallaay du caaxaan. Sénégal moom bu doon ku sàcc ñu def la noonu.
Kenn daf ko waxat.
Kon ñëpp seen taat yaa ngi ci biti.
Ko kenn daf ko waxat.
Waaw, Sénégal moom bu doon ku sàcc rek noonu la ñuy def. Kon ñëpp seen taat yaa ngi ci biti.
Sàcc yi, di yeewoo ak sàcc yi, di nelaw ak sàcc yi.
Billaay du
ku nekk bëccëg, ah, di tee sàcc si sa loxo léegi.
Merci beaucoup.
Ba ci kanam.
Billaay, Sénégal bu doon ku sàcc rek ñu def la noonu, kon Sénégal yëpp def nañ leen ay taatu neen. Billaay wallaay def ci wax, ndax Sénégal boo xoolee 80% yëpp ay sàcc lañu. Te suñ njiit yi nag, suñ njiit yi ñoo ci ëpp. Sénégal boo xoolee ñi ñuy jiite ñoo ëpp ay sàcc doo nga fa ne. Kon bu doon ku sàcc ñu def la taatu neen, kon ñoom ñëpp seen taat yaa ngi ci biti. Ne jigéen la, ngeen suturaal ko. Góor dëgg dafay suturaal jigéen, góor dëgg dafay protéger jigéen. Mais góor buy fitnaal jigéen rek, wala góor boo xam ne ni jigéen mi ngi ci ay jafe-jafe génne woo ko ci rek, yow doo góor, jigéen nga. Yow doo góor, jigéen nga. Mais góor da nga war a fekk jigéen ci ay problème wala ci ay jafe-jafe wala ci ay xat-xat, nga défendre ko ba génne ko ci loolu. Mais déggal beneen dooméraam ji li mu ko wax, nga dem nekk caga sax moo gën ngay def lii. Xoolal, xoolal fi mu koy orienté waat, nga dem nekk caga moo gën ngay def lii. Loolu góor dina ko conseil jigéen, nga dem nekk caga moo gën ngay def lii. Ci koo xam ne dañu la wérul ngay profité. Boo xooñee dama nga takk jabar. Jigéen ñaa ngi fi am bagaay, doon nga takk jabar. Ah, dama nga takk jabar. Da ngay dem nga takk jabar, nga am jabar. Boo yëgee sa bopp nga dem sa jabar mu lew la, doo am bakkaar, doo am dara. Mais yow góor nga, man nga takki woo jabar, nooy def? Occasion yu mel ni ngay xaar, foog nga am occasion yu mel ni nag soo ko mën a, voilà. Donc loolu la ñu ngi ciy baalu ak jigéen ñëpp nag. Ah, liñ ci wax ni lu ñu metti la, loo xam ne yàqamti woon nañ émission bi commencé ba ñu génnee ko, parce que dafa toogoon suñu biir xool, ndax bugguñu kenn kuy toroxal jigéen wala ku koy def, ndax jigéen ñëpp ay yaay lañu. Kenn ku ci nekk da ngay xool tey bu doon sa yaay la ñu jël ñu def ko nii, image bi la lay nekk ci yow. Ku ci nekk da ngay xool tey bu fekkante ne woon dañoo jël sa rakk bi jigéen def ko nii, nan lay nekk ci yow. Ku ci nekk da ngay xool tey bu doon sa jabar la, nan lay mel ci yow, mu soog la mën a metti. Donc nañu arrêté yéen yi, dafa ñaaw ci réew moo xam ni dañu réewu Sénégal la. Ah, xale yu jigéen yaa ngi fa woon di reetaan. Boo déggee vidéo bi ci suuf, da ngay dégg ay nit yoo xam ne ñu ngi reetaan ci suuf. Loolu dafa metti, ñu jàpp sa moroomu jigéen di ko toroxal, yow jigéen nga taxaw di seetaan. Gis naa commentaire yi ay jigéen yoo xam ne dañ naan tabaski bee tax ñu profité. Yow koo xam ne xaaju mbokkam yëpp ñu ngi Canada, comme daa faalay tabaski, mais nga war a xam ne wér même gel bi boo xoolee kanamam da ngay xam ne kii sonul, kii maanaam feebar ko teg lii, da koy xam yow. Mais jàpp nga sàcc, da nga koy indi mu toog, nga interroger ko, laaj ko. Il faut sénégalais am habitude laaj, mais sénégalais du laaj, du laaj. Tey boo toogoon sa bunu kër nga dégg sàccee, yow da ngay topp sàccee sàccee, xamoo lu mu sàcc, xamoo fu mu sàccee, mais riirandoo bi moo lay yóbbu sàccee sa yow, sàcc bi sa yoon nekk. Mais dëkk bi Sénégal dañ fi teg ñoo xam ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu yoon, Ku am sa problème da ngay dem ci yoon, mais bàyyi leen di fajal seen bopp. Ku ko ci bàyyiwul nag di nga dëkk ci erreur. Sénégal dafa nekk dëkk yoon, dafa am ñoo xam dañ leen fi teg spécialement pour wàllu yoon. Képp koo xam ni nit def na la wala nit wax na la wala nit sàcc sa kër, dëkk bi dafa am yoon, mais da ngay dem ci yoon, mais waroo fajal sa bopp. Parce que gis naa ñu bari ñoo xam ni ñi ngi 100 mètres, ñi ngi Rëbës, xam nga leen fa yóbbu, dóor sàcc ba mu soññ wala dóor sàcc bokk ci ñu ko doon dóor ba mu dee. Parce que Yàlla waxul kenn bu ngeen jàppee sàcc rey leen ko, amul, waxu ko fenn. Yàlla waxul fenn fu ngeen jàppee sàcc rey leen ko, waxu leen loolu. Bu dee jullit nga, am na loi boo xam ne moom la la Yàlla sant ni boo sa jàppee sàcc noonu nga koy def. Boo jàppee sàcc nag lañ lay wax, mais gel bi du sàcc. Mais Sénégal du teey du dal, fitna, kërëng kërëng, ñàkk a xam, boole dof, iñaan, soxor, ci loolu la ñuy téyee, du dañ ci ñun. Parce que ay dof rek, ay dof rek. Sénégal boo xoolee 80 personnes yëpp ay dof lañu, wéeruñu. Nit ñi dañoo jàpp ne nag wéerul mooy ku sol yi sagar, mais am na ñoo xam dañuy solo ba jekk, rafet, nice, fekk na li waa ji naan njaga woyu ko, bu fekk na kooku njaga woyu ko. Nañu leen éviter loolu, bàyyi leen jigéen ñi ngeen jàpp di leen toroxal, di leen fitnaal, bàyyi leen loolu. Góor da ngay nekk góor, nga xam ni li tax Yàlla jël doole jox la ko du pour jàpp jigéen di ko fitnaal wala jàpp jigéen fekk ko ci mbir jafe-jafe nga war ko cee génnee ko. Yàlla li tax mu jox la doole mooy foo fekkee jigéen mu néew doole nga dooleel ko ba génne ko ci situation boobu. Tey am na góor ñoo xam ne bu doon ñoom la dinañ récupérer gel bi jéem ko rawale. Am na ñoo xam ne bu doon ñoom la dañuy indi gel bi teg ko, jox ko ndox mu sedd mu toog, ñu ne ko waa soxna si foo dëkk, noo tudd, waa lan moo tax ngay dugg ci biir bi jël alal jàmbur, nga may ko moom mu expliqué la. Yow bu commencé wax rek di nga xam ne kii wér na wala wér. Après bu dee góor nga, am nga responsabilité, lan nga koy def seen waa kër, ndax jox yor nga seen numéro, ñu jox la seen numéro wax nga woote leen, ah kii kat dafa dugg ci benn bitigu jàmbur, ñu fekk fa léegi jiñ ko fi sàcc, jeex na. Mais ñuy tëral say ween, góor yu xiif yi di dàmb say ween, ah ci ñàkk jom la bokk. Te femme boobu doon ree muy mère boobu, moom na xam ne moom li ko Yàlla dencal si sutura moo ëpp fop, parce que bis jot na mu def ci àdduna toj-toj boo xam ne bëggul kenn xam ko, te da koy yóbbaat ci bàmmeel, te képp kuy dund ci kaw suuf dund ko loolu. Kon nag nañu bàyyi ci yëf yi ñaaw yooyu, di baalu ak jigéen ñëpp, ah ya jigéen ñëpp ñu ngi leen di baalu ak, di ñaan nag ah Yàlla suñu borom ah dimbali leen ñoom, muri seen xel ba bu ëllëgee bu yu mel ni amee ñu bañ ko def. Waaye nag nañ fexe ba ñoom it même bu dee dañ leen téye, bu ñu leen bàyyee, nañ fexe xam fi gel bi dëkk, ñu dem fa baalu ko àq, ndax amel nañ ko àq boo xam ne billahi lazi buñ fekkante ne moom baalu leen ko moom muy jigéen, parce que salaatul fatiha balaa at bee del si déwén ñoom dinañ dégg leneen. Man maa la wax loolu, billahi lazi bu fekkante ne ñoom demuñu ba ci ndaw si jéggalu ko, ndaw si jéggal leen, parce que àq la boo xam ni xam nga am na àq yoo xam ne mën nañ ko pardonner fii ci àdduna, après amul problème ba keroog ñuy dem. Mais am na àq yoo xam ne boo ko defee nit muy fekk gor nga xawi suturaam, loolu gën a garaaw ci àdduna. Te ñoom loolu la ñu def, dañuy fekk gor nga fekk gor nga xawi suturaam, muy nga jiñ ko sàcc, muy benn nga dindi ay awraam, seen àdduna bi yëpp gis ko, parce que internet bi Sénégal rek àdduna bi yëpp la, àdduna bi yëpp la. Kon kooku àq la boo xam ni bu fekkente ne moom baalu leen ko balaa at may dellusiwaat ñoom dinañ nekk ci leneen, parce que àq la boo xam ne moom àq yu gën a gaaw yi la moom, yi nga xam ne Yàlla du ko pardonné. Kon nag point boobu ah loolu lañ waxoon ni tey dinañ ko souligner première partie bi, donc waxtaan ci. Bu ko defee xam nga ñu génnee itam suñu xalaat, génnee li ñu naqari suñu biir xol, ah ànd ceeg yéen, ñu kontaan ci yéen bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne.
Ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër. Bañ naa, bañ naa, duma femme objet. Ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër. Bañ naa, bañ naa, duma femme objet. Ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër. Bañ naa.
Waa Diourbel itam maa ngi leen di remercier bu baax. Waa Diourbel maa ngi leen di remercier, sama yaay ji fa nekk, sama papa jooju, maa ngi leen di remercier, di leen ñaanal Yàlla suñu borom defal leen taw féex ak mucc ak xéewal, defal ko njaboot bi yëpp. Képp koo xam ne yaa ngi yeewoo diwaanu Diourbel, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Ah gis naa cofeel gi nga xam ne yéen a ngi ko am ci man, mais yéen Yàlla laa leen di bàyyee. Sama waa kër ya, sama jeeg ya, sama jabar yu baax yooyu, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ci jiital Mati Seck, sama jabaru bopp ji. Ah maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Mati Seck, maa ngi lay nuyu, maa ngi féddaliwaat sama cofeel ci yow. Ah di la ñaanal, di ñaanal sa njaboot, Yàlla na leen Yàlla suñu borom taxawu te sàmm leen. Ami Ndiaye, man sant bi laa bëggul jaar, waaye Ami maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ah di wax nag tabaski gi bu fekkente ne kër gi lay tabaskee, bàyyi leen ko mu tabaskee ci mbedd bi moom Ami Ndiaye moom, bu leen ko bàyyi muy tabaskee ci biir kër gi. Marème, ah Marème maa ngi lay ñaanal yow it bu baax a baax, suñu borom defal la sutura ak xéewal. Ah Awa Faye itam maa ngi koy ñaanal baax ko mu ak xéewal. Nday Soda maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Soxna May, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi waa Jurbel, yéen ñëpp daal maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Jóoba Seck, Jóoba Seck itam maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di bëggee yéen ñi nga xam ne dugg ngeen fi sànq nii, maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, awma seen fay. Yàlla na Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Sponsor yi, moo xam chez Mika Diourbel, pâtisserie chez Mika, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Sama jabar ju bopp jooju nga xam ne kooku maa ko bëgg sama xol, Mami Soñaan, muy Mbaye Fashion, musóor yi mi ngi gën a jekk, tagal yaa ngi gën a jekk. Képp koo xam ne bëgg nga ko, mën nga ko woo ci 77 518 22 34. Numéro bi am na WhatsApp. Boo ko enregistré, boo ko envoyé message, dina la envoyé ay musóor yoo xam ne moom ku ko musóoroo, waat naa ko ci Yàlla, Tabaski ren gi ku ko musóoroo moom sa jëkkër bu dee yow aawa nga doo am ñaareel, kooku maa ko te bu dee ñaareel nga sax dinañ fasa aawa moom dem. Waaw, ay musóor yu jekk la yoo xam ni macha Allah. Non, yooyu du ma ci indil, bu mu woon dama koy nangu. Waaw, moom xam na loolu. Jàll sama jigéen boobu maa ngi koy nuyu, moom mi ngi indi tissu yi, moom it gaa yaa ngi ñaw rek. Man daal sama téere yi amul seen fay. Malal Couture maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko sant moom it. La Rosa depuis Saint-Louis, maa ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen sant, di leen nuyu bu baax a baax. Deuxième point bi muy feebar bi nga xam ne mi ngi ci réew mi, wéy di lëmbe, di gën di def ay dégâts. Waaye pour wax la ne la suñu njiit yi ay faux type lañu, pour wax la ne la ay faux type la, gëmuñu dara. Moment bi nga xam ne mbas mi dugg na fi, dañu dem ba dugg ci weeru koor, di waajal weeru koor bi. Ñoom ñu jàpp ni weeru koor lu ci mel ni mburu dafay dox, ñu bëgg ci gagner koom-koom bu bari, bëgg ci def seen business. Pour wax la ne la toujours ñoom li ñuy imposer Sénégalais yi gëmuñu ko, dañuy nax Sénégalais yi. Parce que dañ ni amul benn boutique boo xam ni permettre nañ la ngay jaay mburu ci Sénégal. Amul benn pousse-pousse boo xam ni bëgg nañ la gisati nga yor sa pousse-pousse di pousse mburu nekk ci. Ñu ni boulangerie bi teg nañ fa ay mesures yoo xam ni képp koo xam ni client nga, boo ñëwee da ngay respecter mesures yooyu nga xam ne jël nañ ko. Loolu la ñu waxoon. Ñu ni lu tax ñu jël loolu mooy dañu bëgg wàllante bi bañ a law. Loolu la ñu waxoon, Sénégalais. Ñu dem ba benn instant ñu dugg ci koor gi, ñu ni képp koo xam ne bëgg nga mburu, jarul ngay déplacé wu. Ñu génnee ñoom ci seeni triant ba tey defar ay caisse yoo xam ne ba tey amul benn Sénégalais boo xam ne yaa ngi gis caisse, parce que li leen li taxoon ñu ko doon def, caisse yi bariwul woon, mais dañu ci bëggoon defar benn dizaine rek wala vingtaine rek boo xam ni dañ koy def pour bluffer Sénégalais yi. Waaw, léegi caisse yaa ngi nii, képp koo xam ne bëgg nga mburu dee ko jëndee fii, wala sinon sa kër ngay toog nga woote numéro nangam ak nangam, oto bi mooy daw andi la mburu fourage. Biñ duggee ci koor gi, ñu xam ne ñoom plan bi ñu doon teg réussiruñ ko, génn nañ ci. Léegi four yi jaayatuñ mburu mi, bitig yee koy jaay, pousse-pousse yi ñu ngi continuer di yóbbu mburu. Fépp foo xam ne ñu ngi fa doon teree maanaam mburu mi di fa egg, tey mburu maa ngi fay egg. Mais loolu nag, tant que ñu ngi koy continuer ci Sénégal bu dellu ginnaaw la ñu nekk, tant que ñu ngi koy continuer. Allo, salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam, Mansour.
Collé Faye.
Ça va?
Ñu ngi lay bëggee bu baax.
Waaw, ñu ngi yokk bëggee bu baax a baax.
Waa, yaa ngi am tawfeex rek.
Waaw, ñu ngi am jàmm, tawfeex bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Ana waa kër ga?
Ah?
Ana waa kër ga?
Ñëpp a ngi fi, ñu ngi ci jàmm baax.
Ana ñoom jaari, ñoom jaari, nuyul ma leen bu baax a baax.
Waaw, dinañ ko dégg bu soobee Yàlla, dinañ ko dégg.
Waa kër ga yëpp nuyul ma leen, xale yeeg yëpp nuyul ma leen.
Waaw, bu soobee Yàlla, ñëpp dinañ ko dégg. Waaw, tey dafa thème bi daa mel ni affaire xale bu jigéen boobu la.
Waaw, waaw.
Te ñoom dafa fàtte yooyu.
Waaw, aha.
Ah, man damaa wax dama ko.
Aha.
Ndax tey gis nga affaire xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi sàcc, affaire
Kon dee ko compter, dee ko compter, aha.
Ndeke dañ ko complot.
Aha.
Ñàkk deram. Te xam nga ñan ñoo ko def? Ay noonam. Mansour. Ay noonam ñoo ko def loolu. Boole ko ay xale góor, ñu ne ko sàcc la. Te fekk moom du sàcc. Ba pare yéen ngeen delluwaat di ko làmbaat. Te un sàcc.
Caga rek.
Ah?
Caga rek.
Ah?
Caga rek.
Imbécile rek. Dañuy wax ci dëgg. Yow même yow boo xalaatee jigéen juru la. Yow jigéen moo la jur. Yow xanaa amoo mag bu jigéen wala rakk bu jigéen? Ah, xam nga tey jii luy def, looy def lu ñaaw li ngay def say jigéen. Wallaahi yow amoo xol. Benn yow dangaa amul, xëy na amoo yaay boo am yërmande wala mag bu jigéen wala rakk bu jigéen.
Wallaay, wallaay.
Boo am yërmande. Ndax tey jii Mansour, lépp loo def jigéen, ñu jigéen alalu Yàlla la.
Dëgg la.
Parce que Seydina Muhammad, jigéen ak xale ñoo yem ci Yàlla.
Dëgg la.
Dégg nga, ndax jigéen la la Yàlla jox ak lu ñu Yàlla wormaal. Képp ku ñu toroxal, Yàlla da lay toroxal bëccëgu ndar fàmm.
Wallaay, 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 dëgg la.
Parce que Seydina Muhammad, Yàlla moo lay toroxal. Ndax am na loo xam ne rafetul. Koo xam ne yéen ngeen ñu tiiñal ko sàcc loolu de, ndek ay noonam ñoo ko ko def. Ay noonam ñoo ko def loolu. Ñoo ko boole complot ko. Ñaan dafa sàcc, yéen ngeen nekk ko di ko làmbaay. Yéen sàcc na tey. Yow ñun police ngeen xool lan mu ko mu leer Waaw, bu leen jël di def naka ci dul noonu noo ci yoon.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ah, te soo xalaatee jigéen moo la jur. Waroo def jigéen yéen ñi. Ah, kon yow tam ëllëg yaa ngi yor jabar. Xanaa yow doo am ay doomi jigéen? Xëy na ñoom dañoo am ay doomi jigéen ñu ko doon def. Xëy na tamit amuñu yaay. Xëy na amuñu mag bu jigéen. Xëy na amuñu rakk bu jigéen. Ndax loolu boo koy def, damaa def ne xanaa doo ànd ak sa xel. Man ko lii am rafetul de. Jigéen kenn du ko toroxal.
Billaay.
Jigéen boo ko toroxalee, Yàlla toroxal la ba nga ne cot. Amul sax dem maa ngi dem nga jour ba nga ko toroxalee la Yàlla di la toroxal. Da koy këppaat sa kaw. Wala sa njaboot di nga am mukk lu metti sa njaboot wala mu metti la yow am la Fekk fa nga laaloon waroo ko woon laal te waroo ko woon def lu ñaaw loolu.
Wallaay, wallaay, dëgg la. Billaay, dëgg la.
Waruñu ko woon def lu ñaaw ndax loolu dëgg du yoon.
Dëgg la.
Dëkk bi moo amul luwaa man Soo amul luwaa man soo lu waay neex def.
Doy na waar. Wallaay, dëgg la.
Man soo ana policier yi? Ana gendarme yi?
Doy na waar.
Lan lañ leen fi tegee?
Doy na waar.
Nañuy àtte dëgg.
Waaye.
Te bàyyi di wax borom alal yi, borom alal yi daal, ñun daal ñun ñuy kii seen lii daal ñu fajal la ko ci rapidement. Yow tey jii boo bu la tey benn borom alal tey ak pauvre bi tey bu ñuy defante tey borom alal bu ñu la yóbboo police te yow da ngay dugg lépp lu mu am am dëgg yow pauvre bi duñ ko nangu. Ndax kii am na te yor na, kooku la ñuy nangu ay waxam. Imagine loolu ma soor.
Dëgg la de.
Dégg nga, na policier itam di def seen liggéey mooy dëgg, nañ def seen liggéey. Ndax lii tamit dafa ñaaw, ma dama ko rafetlu Sama xol bi moo ci jeex.
Ñaaw na, ñaaw na trop. Dëgg la.
Parce que nga képp kuy jigéen ku ne sa xol jeex na ci lii.
Dëgg la.
Ah, te affaire complot la. Maa ngi xale jigéen ñi nag nañu moytu tabaski bii mën tool mooy lu ma la wax.
Dëgg la.
Nañu moytu bitik yi bu baax a baax a baax te def très attention.
Dëgg la.
Bitik boo dugg di jënd, defal attention bu baax a baax te di bàyyi xel. Man de lii dina tax de man fépp fu ma duggati damay bàyyi sama bopp xel bu baax a baax, di sóoraale nag tamit loo xam ne mooy loolu.
Dëgg la.
Waaw, parce que bon, policier war nañ def seen lii di dëgg di yoon. Ay góor yoo xam ne ñàkk fayda bay bëgg a nekk di làmbaat ay jigéen. Ah, te ku ci dem sax ñoom ñëpp ku ci dem yor nañ jabar te yor nañu ay doom. Ku dem ñoom ñëpp doon ko làmb, yor nañ jabar, yor nañ doom, yooyu lañ mën a man. Dëkk bi moo amul luwaa. Lu waay neex def pour lan, pour lan?
Dëgg la de.
Xale góor yooyu doon làmbaat xale jigéen bi ñu baaxul, ñu mën ñu baax ñu jaruñu sax xam.
Billaay, dëgg la.
Ñii jaruñu sax xam.
Dëgg la de, ñaaw na.
Waaw, ndax ñooñu boo def yenn liggéey daf naan yow mala nga, yow mala yi nga yem. Mala rek laa lay jàppee. Wala nga feebar, boo feebaree nag nga dem yóbbu ko ci dëkk nag ci àll ba. Ah, xale góor ñu bëri dañoo feebar léegi, buñ gisee jigéen mooy loolu.
Doy na waar.
Yaakaar ne jigéen bu ñu gisee war nañ xam kilifa wala lu mu war pour la.
Ndax dafa am ñu faible.
Mënuñoo jeexal.
Dafa am góor ñu faible, dafa am góor ñoo xam ni ñoom li yëkkati seen sidditu biir yi daa yomb de.
Waaw. Lu ñu?
Dafa am góor ñoo xam ni lu yëkkati seen jaani biir yi daa yomb quoi.
Waaw. Moo ma jaaxal yow, am na góor yow, góor ñi dañuy xeme, am na góor ñoo xam dañuy xeme. Yow dañ leen di romb rek ñu commencé am lu ngeen man damaa waaw, yéen ñi feebar la wala lu mu di woon ba jàmm. Yàlla ma Yàlla baal, góor gu mel noonu sa yow sa mag bu jigéen wala sa bu la rombee rek sa xelam day day nekk ci moom, day nekk ci moom pour nga tuddee ko xam.
Doy na waar.
Te moom loolu moom kenn rafetlu ci, ñëpp ñoo ngi koy kenn rafetlu ci benn te dëgg du yoon.
Doy na waar.
Wóor na Yàlla te yéen ñi xaw ma feebar la xaw ma lu doon.
Doy na waar.
Ndax àdduna bi ci boppam léegi moo amul lu wax lu waay neex def.
Doy na waar. Doy na waar.
Loolu tamit du dëgg du yoon. Bu dee góor ñi dañoo feebar te ay góoram nañ dem faju ji dugal ci ñoom te ba jigéen ñi kala naa Ah waaw.
Mais boo tollee ci Collé. Boo tollee ci takk jabar, da ngaa war a dem takki jabar.
Waaw. Mooy dëgg.
Boo gisee li tax Oustaz Alioune Sall naan bu góor amee 25 ans na takki jabar, parce que xam na léegi góoru léegi dañu faible.
Waaw. Lu ñu mel waaw.
Am dañu boo xoolee léegi li tax léegi violé nit bari.
Waaw.
Loolu la quoi, parce que góor ñi léegi dañu faible ba nga xam ni maanaam boo leen rombee rek moom yëngal nga seen àdduna.
Dañoo feebar. Loolu nag man toog man maa Tata balaa feebar bi nii man maa dugg tata man.
Mais nga takki jabar, nga takki jabar waaye. Ah.
Temps bu ma nekkee kon nag usine ñeent woon may nekk ci jël 46 ci croisement Cambérène.
Waaw.
Gis nga garaan xam nga dama taxaw mu taxaw. Mu ñëw ne mooy bind.
Waaw. Waaw.
Man ma jël sama ñaari loxo yi boot ko sama ci ginnaaw, teg ko sama ginnaaw.
Xam li ma la wax.
Waaw.
Gis nga waa ji bu mu xaw a fëkk noonu, ma xaw a jàpp affaire yi, xool ko, jàpp ko, jàpp ko mu yàgg, xool xool waa ji, parce que kenn jëliwul de. Rek mu jékki-jékki mu xëcc sama loxo bi, mu arrière bu jekk. Ma ne ko moo gën ci yow de. Man mu toog même kaay sama ci biti, dama jël sama ñaar loxo teg ko ci ginnaaw, sama ginnaaw, ba góor ñi dañoo feebar, dañu bëri ci kaar yi dañuy taxaw. Xool, imagine kaar yi li fi am, Dakar kaar yi ñu taxaw nii li fi am. Ah, am na loo xam ne dëgg bi yoon feebar la, dañoo feebar rek def faju bi te ba jigéen ñi wala boo xam ne loolu nga takk ci jabar, yow jigéen bu la ko nga ne ci yow la baax, jigéen bu sol jikko nga ne ci yow la baax, jigéen bu sol say baax nga ne ci yow la baax, ah ku sol sa robe nga ne ci yow la baax.
Mais Collé, Collé.
nag jigéen Sénégal kenn mënu leen a jeexal.
Collé.
Waaw.
Collé.
Waaw.
Collé.
Allo, waaw. Man
Léegi yow.
Waaw.
Nga ni bu la waaji sosoo.
Waaw.
Noo def?
Sama ñaari loxo dama gis bi ma ma kaata ko ci ak yéen boo dëgg te boo ma ci kenn yóbbu ko ak yow ci kaar bi kenn yóbbu ko.
Loo kaata koo kaata?
Kaata ko.
Koo kaata?
Sama loxo. Ah.
Koo kaata?
Laay la yow la man soo da maa xamul. Man yooyu laay maye. Man su ma duggee ci kaar ma xam dafa.
Non, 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 Collé, Collé.
Waaw.
Xam nga fi mu nekk nii ñëpp dañ lay seetaan, dañ lay déglu.
Maa la wax loolu.
Waaw, dama bëgg nga expliquer ma mu leer, maanaam yow bi mu la sosoo.
Waaw.
Da ngaa tourné nga kaata ko ci leex wala lan la, expliquer ma mu comprendre.
De ma ne sama benn loxo bi laa wax.
Waaw.
Laa fekk, xam nga ñaari laa féetale woon ci ginnaaw.
Waaw.
Léegi nag maanaam ba mu soo noonu gindi ko kaar baa ngi fees dell, kaar baa ngi Xam nga li ma la wax.
Waaw. Waaw.
Man soo ko liggéey sama benn loxo bi laa jàpp affaire bagage yi. Carte ko. Doom fas ko tab bi. Doom fas ko mu ci sama loxo bi kenn yëgu ko. Kenn yëgu ko mën soo imaginer loolu. Ma ne ko dootoo ko defati de.
Léegi mu wàcc wala wàcc?
Man nit ñi dañoo feebar. Man soo nit ñi góor ñee feebar ci boppam. Ku feebar da nga doon faju ji moo gën nga ci yow.
Collé, jërëjëf.
Faju ji.
Collé, jërëjëf.
Man soo xanaa xamoo gis nga, man soo xanaa xamoo lu jigéen mën a téye boppam, góor tam noonu la war a mën a téye boppam.
Dëgg la.
Man soo gis nga góor jàng jigéen ni nga war a téye boppam am jëkkër, góor tamit noonu la ko. Yow imagine man soo nga tekk jabar. Jabar bi mënuloo ko dara.
Ah, waxal de, waxal de, waxal de.
Loolu mooy am jëkkër am far. Imagine yow sa ndaw yëpp ba joxe sa xale. Bii xam nga sax mënoo koo dara, yow paa bu dee yéen a yem.
Ah, waxal.
Yow pour léegi yow léegi ko lan ngay mën moo sa jabar du ko fa. Sa jabar boo ko mënul satisfaire. Soo ko mënul satisfaire day dem wuti góor bu ko mën a sax, dañuy waxante Te lépp yaa ko liggéeyoon.
Ah waaw ah.
Ba nga nekkee sa ndaw ngay jëkk na ci ñu naan la waaw yaa ci jaara.
Ah.
Yow yaa toj fàtt, yow yaa toj lay jaay.
Yàlla nañu Yàlla
Nga defe ne yaa tane jigéen bu ne nga tëddee. Nga yaakaar ne dañ ci am ndax ba nag boo amee jabar la, ndax boo amee jabar loo mënal sa jabar?
Xam nga.
Loo mënal sa jabar?
Boo yàqee daal boo yàqee daal sa tuq si ngalam.
loo xam ne Ah ah.
Boo yàqee sa tuq si ngalam.
Wala ne.
Ma ne boo yàqee sa tuq si ngalam laa wax.
Mooy ñoom ñii yow man soo ñoo feebar de.
Da ngay riiti riiti rek
Am na ñoo xam ne buñ la ko boo leen rombee rek parfois sax bu leen xeeñoo ñuy faj.
Waaye yow it comme Collé, Collé.
Imagine. Waaw.
Yow it ki nga kaata war nga koo xool xam ci li mu nekk de.
Waroon naa ko.
War ngaa xam ci li mu nekk après bi nga ko kaataa ba pare.
Ci lay li la man ko bi caaxaan li ma lay wax nii, sëñ Babacar laa la waate, dama jël ci bi kaata ko kaata ko bu muy wëñaay, après mu dikk bi sama loxo, ma naan ko dootoo ko defati de. Man ak moom a taxawoon Taxaw.
Mu noppi. Mu noppi.
Ma suturaal ko, xam nga Dama ko suturaal, dama ko def, maanaam dama ko def ci def boo xam ne dama ko suturaal, xam nga lan la, moom mun nga weer rek, waaw dinaa la ko def ba soo ko def du ma defee yoon beneen jigéen boo ko lii boo fàttalikoo la ma nga def dootoo ko def beneen jigéen.
Collé, jël temps bi.
Ma ko suturaal, xam nga Yàlla dafa ne boo suturaalee ñu ne Yàlla suturaal.
Ñu ngi lay jaajëfal Collé, merci beaucoup, jërëjëf. Kontaan nañu bu baax a baax. Yow da nga koy dajji quoi, da nga koy dajji quoi.
Kontaan nañu bu baax a baax.
Nuyu ma waa kër gi. Merci beaucoup, jërëjëf. Man Collé dafa may faj, ñu ngi koy jaay, waaye loolu baax na ci, loolu baax na ci. Ñu ngi woon ci li nga xam ne moom la état bi jëloon comme ay mesures ci mburu mi, te loolu amul fi mu nekk nii, amul fa mu nekkoon, ma nga fa. Tey teg gi ñu ci doon wax yëpp amul. Boulangerie tey lañ gën a salte, tey lañ gën a xat, borom pousse-pousse yi tey lañ gën a yor mburu di ko livré. Am na ci ay oto yoo xam ne moom bu la rombee yëpp mburu, doo bëgg lu dul jël borom oto bi rek moom yeew ko yóbbu ci yoon. Te ba tey mi ngi am. Force de l'ordre yaa ngi ci tali bi, xam nga lu ñuy lijjanti? Boo solee masque ñu bàyyi la nga dem, boo ko solul nga ñu la fayal. Ñoom lijjanti wuñ leneen, loolu la ñuy lijjanti ci réew mi mel ni Sénégal. Boo xoolee tawat bi, li tax mu gën di wëy di am, di gën di gagné Sénégalais yi, ñoom la, ñoom la, parce que lañ ci waroon a jël yëpp amul lenn loo xam ne jël nañ ko ci depuis début bi.
Ñi ngi nax Sénégalais yi depuis début bi, ñi ngi nax Sénégalais yi, ñu ngi ñuy jox information boo xam ne amul depuis début bi ba tey jii nii. Xam nga am na ci loo xam ne comme ni ko olof di waxee, ngelawal gileem lay nekk, kaw lay fare. Xam nga nit ki booy nax sa bopp di nax sa bopp, da ngay egg foo xam ne yow dootoo mën a nax sa bopp, parce que loo wax rek nit ñi duñ ko gëm. Maanaam loolu moo am tey, parce que ñëpp Sénégal yëpp xam nañ ni, Sénégal yëpp xam nañ ni ndax tey ñi ngi julli juma, nañu wax ne dëgg, tey ñi ngi julli, ñi ngi dem di julli ji, mais dégg ko kenn koo xam ne dañu la tawat bi imam bi moo ko wàll wala tawat bi ci jàkka ji la ko dalee. Kon même bi ñuy jël mesure tëj jumaa yi, tëj jàkka yi, ñu ngi koy def, mais amul benn règlement boo xam ne ñu ngi koy jël ci kaw xam-xam, mais dañ koy jël pour lu leen neex, dañ koy jël pour yenn ci nasaraan si am lu leen neex moo tax ñu ko doon jël. Mais jël ñu benn mesure pour jàppale Sénégalais yi, jël ñu benn mesure pour dimbali askanu Sénégal. Suñu njiit yi askanu Sénégal ñoru leen, suñu njiit yi Sénégal yi askanu Sénégal ñoru leen, ñoom ñëpp askanu Sénégal ñoru leen. Dañuy bluffé nit ñi rek, dañuy nax nit ñi rek, dañuy sóob suñ kaw yi sëmb nii rek. Tey boo xoolee banlieue baa ngi nii tey, nawet bi dëkk yëpp mi ngi fees dell. Tey boo demee ginnaaw raay, am na ci ñoo xam ne togguñu añ démb, togguñu ko tey. Man ma xam ci ñu bari, parce que seen kër dafa dem ba fees dell, mais gisoo benn autorité boo xam ne dem na fa. Te tey bu élection jub si woon tey, politiciens yëpp banlieue bi la ñuy ñëw fees si dell, ñoom ñëpp woy di ñu nax, di use suñu moyen. Bu ñu demee ba élection jàllaat, ngeen dem toogaat fàttewaat ñu. Bu élection ñëwaatee ngeen ñëwaat, mais loolu dafay dakk. Te ci kattanu Yàlla, bu ñu demee ba jubluwaat ci élection, incha Allah biir ñëw, di ngeen xam ne dakk na, parce que dof yi doon nelaw yeewu nañu léegi, borom xam-xam yi gëstu yi nañ am xam-xam, ñi ñemewul woon wax ñi ngi wax léegi, ñi amul woon possibilité jàkkaarloo ak yéen léegi am nañu possibilité jàkkaarloo ak yéen. Xam nañ lu ngeen ñu wax dëgg la wala du dëgg, léegi ñëpp xam nañ ko. Lépp lu ngeen wax rek li ciy dëgg, Sénégalais yi dañ ko xam, li nga xam ne du dëgg, Sénégalais yi dañ koy xam. Parce que léegi ñun dañ leen a dépassé, te xamu leen ni dañ leen a dépassé, parce que bu njëkk da ngeen doon jàpp suñu papa yi ak suñu yaay di leen fen, di leen nax, di leen jox ay xartum, di leen jox ay Lagos, di leen jox ay chandise, di leen yóbbu ci ay njaganjaay dëkk ak dëkk, di use seen mind. Mais léegi xale yooyu dañoo màgg, xam exactement ni réew mi di doxee. Mënu leen toog, maanaam mënatu leen nax benn Sénégalais, mënatu leen nax benn Sénégalais, benn Sénégalais, benn Sénégalais mënatu leen ko nax. Dama dégg benn mag mu ni li tax Sénégal léegi gouvernement bi nekk ci jàmm, Sénégal amatul opposition. Ma ne ko da ngay nelaw, parce que opposition bi gën a garaaw la am, muy askan bi ñoo jugal seen bopp. Askanu Sénégal léegi ñoom ñoo jugal seen bopp, ñooy waxal seen bopp, te loolu moo gën a garaaw, parce que fi ñu jëm après am nañu fulla ak faydawu, xam nañ lan moo ñu fay yóbbu. Fi ñu jëm après am nañu fulla ak faydawu, xam ñun nan la ñuy xeexee suñu diggante ak yéen. Benn nit moo fi nekk booba tey di wax naqaru Sénégalais yi, benn nit moo fi nekk booba tey di wax jafe-jafe Sénégalais yi, benn nit moo fi nekk booba tey fépp foo xam ne nguur gi taxaw nañu pour bluffer ñu, moom mu taxaw nekk suñu diggante yee ñu, muy mel na Ousmane Sonko. Mais keneen ku dul moom rek fi mu nekk nii, jaay nga sa ngor, jaay nga sa bopp, jël nga buum yow sa baat jox ko président Macky Sall. Benn nit moo fi nekk boo xam ne mooy xeex pour Sénégalais actuellement, muy Ousmane Sonko. Te ñun ku ñu jàpp, ku ñëw taxaw pour xeexal ñu, ñu taxaw pour topp sa ginnaaw. Ku taxaw pour xeexal ñu rek, ñun dañuy taxaw pour topp sa ginnaaw. Mais benn nit boobu moo fi nekk koo xam ne mi ngi xeexal Sénégalais yi actuellement, muy Ousmane Sonko. Mais keneen ku dul moom, jaay nga sa ngor, jël nga buum yeew sa baat jox ko président Macky Sall. Ñoom ñëpp biñ fiy wax ci élection yi passé, neewoon naa la ñu ci bëri duñ ay nitu dëgg, ay faux type lañu. Ñu ci bëri ay faux type lañu, parce que faux type mooy bu élection jotee nga bëgg nit ñi xam la, nga ñëw taxaw di wax waxu Sénégal, Sénégal nangam, Sénégal gauche, Sénégal droit. Bu élection yi passé, pare nga ci Sénégal. Ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp ñi fi doon wax ñëpp, ñi fi doon wax ñëpp tëj nañ seen gémmiñ, parce que dootuñu wax. Ndax biñ leen woowee palais, même bi ñu demee palais, discours Ousmane Sonko rek nga ciy dégg, nga xam ne kii mooy gor, barke Salaatu Fatiha. Discours Ousmane Sonko rek ngay dégg, nga xam ne kii moo bëgg Sénégal tamit dëgg ci moom, parce que communication dafa am solo. Mais ñoom ñëpp ku ci dugg, boo génnee da ngay mel ni du woon yow, da ngay mel ni du yow yaa doon xas président Macky Sall bu yàggul dara. Ñoom ñëpp nangu nañ, ñoom ñëpp jébbalu nañ. Président Macky Sall fexe na ci xam-xamam ba tas na leen, tas na leen, récupéré na leen, ñoom ñëpp récupéré na leen. Kan moo fi des? Benn Ousmane Sonko moo fi des, koo xam ni moom moo nekk suñu yaakaar. Parce que nag ñu bàyyi xel leen, man mii di wax ak yow, élection yi passé, président Macky Sall laa votel. Dama weñ sama loxo jabar ne ko président Macky Sall ngay votel. Man mii di wax ak yow, Bokk naa ci ñi nga xam ne ñi ngi doon campagne fi Guédiawaye di wax toujours Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, ñëpp bokk naa ci, ah, bokk naa ci. Mais tey, maanaam tey benn nit ngay gis koo xam ni maanaam bi sa yaakaar tasee moom moo taxaw sa kanam, muy Ousmane Sonko. Keneen ku dul moom rek boo ko yaakaaree sa yaakaar tas na, parce que lu mu dee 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 mi ngi taxaw di wax boobu ba tey, cause bi muy défendre mi ngi koy défendre, wax ji muy wax benn wax changé wu ci ak moromam. Donte am na ay défaillants yoo xam ni ñi ngi daw di ko uti, mais moom xam na boppam, moom xam na boppam. Fi mu nekk nii nag, lu leen neex def leen. Fi mu nekk nii jaay leen suñu suuf si, fi mu nekk nii jaay leen suñu terrain yi, fi mu nekk nii muucu leen suñu deret yi, mais nguuru Yàlla moo dul jeex. Bientôt seen nguur dafay jeex par force, te bu ñu eggee foofu di ngeen xam ni Yàlla yor na beneen yàpp bu dul géej. Bu ñu eggee foofu di ngeen ko xam. Mais actuellement lu leen neex def leen, lu leen neex wax leen. Xam leen ni askanu Sénégal confiance bi ñu amoon ci yéen ba jox leen réew mi, maanaam nax ngeen askanu Sénégal. Xam leen ni askanu Sénégal yaakaar gi ñu amoon ci yéen ba jox leen réew mi, war ngeen askanu Sénégal. Xam leen ni askanu Sénégal cofeel gi ñu amoon ci yéen ba jox leen réew mi, nax ngeen askanu Sénégal. Tey leen mooy seen xalaat? Fekk baykat yi ci àll bi, baykat yi nga xam ne yaakaaruñu lu dul seeni suuf, ngeen fexe ba nangu suuf soosu. Fekk liggéeykat bi nga xam ne yaakaar lu dul ñaqam, ngeen fexe ba nërmel entreprise am. Fexe ngeen ba dooleel ñi nga xam ne ñu ngi muucu direct Sénégal yi. Xoolal Orange li muy sàcc ci Sénégalais yi, xoolal Orange li muy sàcc ci Sénégalais bu ne. Chaque jour ñaata alal la Orange di sàcc ci Sénégalais yi? Yéen ngeen xam ci dara, mën ci dara, waaye ngeen neutre. Sénégalais di souffrir, Sénégalais yi di dee. Mais loolu ba kañ? Ba kañ loolu? Ba kañ? Sénégalais yi fi mu nekk ñi ngi dee. Orange jaar fii, ndox mi léeg-léeg mu am, léeg-léeg du am, courant bi léeg-léeg mu am, léeg-léeg du am, ba pare cher. Ñuy jàpp Sénégalais yi di naj, di mucc seen deret, di leen lekk. Ngeen mën ci dara, nekk suñuy njiit ba tey waxu leen ko, waxu leen ci dara. Tey teer baa ngi nii fi mu jaar lor na waa ginnaaw raay, parce que ñoom ñu ngi ci ndox fi mu nekk nii. Fi mu nekk nii ñu ngi ci ndox, gisoo benn autorité bu fa dem. Ñu ngi jub Tabaski, borom kër yu ci bari ñu ngi ci ay jafe-jafe yu métti yoo xam ne buñ la ko waxoon nga dar sa gémmiñ. Tey buñ demee ba ay musiciens di jël ay alal, di jënd ay xar, di ko jox ay nit, ay bonne volonté di ko def, mais état Sénégal lan mooy njëriñam ci suñun? Lan mooy njëriñu état Sénégal? Tey xar amul, ñu ngi bluffé nit ñi naan xar am na, xar amul, xar dafa cher. Parce que amul, ndax ñu ci bëri ñuy jaay xar fi Dakar dañoo yar seeni xar, mais doo yar sax xar ba pare def ci ay alal yu bari ñëw di ko wanteer. État jaayul xar te amul droit weñ loxo kenn naan ko lii ngay jaayee xar, amu ci droit, mais jàppalewul kenn. Loolu nag nañ ci jóg, ñu bàyyi Sénégalais yi nga xam ne dañ leen di jàpp di leen bluffé, Sénégalais yi nga xam ne dañ leen jàpp di leen nax. Orange jaar fii, ah, ñeneen ak ñeneen jaar fii. Xoolal li fi nekkoon ci ay transfert d'argent, ñoom ñëpp daaneel nañ leen, ñoom ñëpp daaneel nañ leen pour mën a ubbil buntu Orange Money. Ñoom ñëpp laa wax, daaneel nañ leen pour bëgg a jàppale Orange Money. Orange Money di gën a rey Sénégalais yi, di gën a rey Séné. Booy transféré même pas 2 kilomètres, li ngay frais moo booy dépensé 10 kilomètres ñooy am. Mais loolu fan lañ ko teg? Boole ko di la envoyé ay messages yoo xam ne ñu ngi dagg say 100 francs chaque jour. Tey suñu yaay yi jànguñu, suñu papa yi jànguñu, bëri nañ suñuy nit yoo xam ne jànguñu. Message yooyu ñoom xamuñu ci dara. Arnaque bi leen Orange di arnaque, ñoom xamuñu ci dara, xamuñ ci dara, dara lañ ci xamul. Tey bëri na suñuy kilifa yoo xam ne xamuñu arnaque bi ñu leen di arnaque ñoom. Boo jëndoon sa crédit tey 500 francs, boo bu subaa boo vérifié doo fekk 500. Lu mu dee dee dinañ dagg 200 yi. Nga jënd 1000 francs, ñu dagg 250 yi, te teguñu ko fenn. Fan lañ ko teg? Teguñu ko fenn, fenn lañ ko tegul. Boo wootee musique boobu ngay dégg, mais yow yaa ko sant waa Orange, santoo ko waa Orange, mais ñoom ñoo ko def sa téléphone, mais yow santoo leen ko. Tey bala ngaa am lu la metti nga woote fa naa ne damaa bëgg mu dañ, dañuy wax ak yow, wax ak yow ba nga coupé, nga woote waat keneen ngay jotaat, ñu koy dagg ci yow, di ko dagg 300 francs par fin du mois. Imagine Sénégalais bu ne ñu dagg ci yow 300 francs par fin du mois, ñaata million la par weer? Loolu at bi ñaata milliards la? Tey boo demoon tey Orange di fay facture, di nga fa def 3 heures de temps pour fay facture. Élément yu doy sax amuñu ko, ndax nay nañu loolu ñuy sàcc ci Sénégalais yi, ñu jël ay employés yu doy fay leen ko. Mais Orange tey boo fa demoon tey, waaw, nga dem Sonatel di am looy fay, di nga fa def 4 heures de temps pour fay loolu. Rang ba def man dama fay dem, mais rang ba day nekk but ba but. Poste bu ne da nga fay gis benn nit, kee ñëwagul, kee dafa añi, kee nangam. Mais ay employés yu doy sax nay nañ koo jël Pour li ñuy sàcc ci Sénégalais yi, ñu joxaat ko employé yooyu. État bi teg ci bëtam ni pat di leen gën a may doole, parce que lan ay français ko moom ñu ñuy gën a rey. Nañu dimbali, nañu dimbali, loolu mooy dëgg. Nañu dimbali askanu Sénégal, parce que yaakaar lañu amoon ci ñoom, jox leen réew mi. Dëgg la nag, day jeex, day jeex, mais li taxoon ñu joxaat leen yaakaar yéen du woon lii, du woon lii ngeen ñu woon. Tey TER baa ngi nii, biñ ko inauguré ba léegi tàkkul, ba tey jii nii tàkkul, amulul Sénégalais yi benn njëriñ, benn njëriñ la amalul Sénégalais yi, benn njëriñ. TER bii nii amalul Sénégalais yi benn njëriñ, ndax bañ ko fi defee ba léegi tàkkul. Mais li nga milliards yi nga def ci TER bi, nga defoon ko ay hôpitaux, yokk ci université yi, parce que ku ne xam na ni jàng moo yor réew ak paj, ñaar yooyu moo yor réew, muy wàllu paj ak wàllu njàng. Enseignants yi nga xam ne ñoo yor wàllu njàng bi, nga defal leen ay salaires yu baax, tegal ci ay conditions yoo xam ne dinañ mën a def seen liggéey normalement. Mais defuñu ko. TER bi lii amul benn njëriñ, ginnaaw raaya ngi ni fees dell, amul benn njëriñ. Dëgg nag la Yàlla suñu borom bëgg. Man bokkuma ci Sénégalais yi nga xam ni dama lay fal parce que danga ma neex, bokkuma ci Sénégalais yi nga xam ni dama lay fal parce que da nga rafet, bokkuma ci Sénégalais yi nga xam ni dama lay fal parce que dañoo bokk diine wala nangam. Mais dama bokk ci Sénégalais yi nga xam ni boo ma présenté sa yéene bi nga am ci Sénégal, ma xool ko mu doy ma, damay ànd ak yow. Moo waral président Macky Sall depuis boobu ba léegi, heure bu élection amee, képp ku ma xam dinaa fexe nga voter président Macky Sall. Ba ci élection yi passé, ba ci élection yi passé, képp ku ma xam taxawu naa la par force ne la voter président Macky Sall. Te it boobu yow yaa fi nekk koo xam ne sax au moins tane nga. Dëgg la Yàlla bëgg. Mais nag vraiment li ñu woon ni du woon lu yaakaar bi ñu la joxoon vraiment, waaw, vraiment du woon loolu. Ndax ñi ñu war a jàppale ci réew mi, jàppale yërëm wuñ leen, ñi ñu war a dimbali, dimbali wuñ leen, loolu moo am. Te dañoo waroon a jàppale askanu Sénégal. Kon nag ñi ngi may wax, waaw, ñi ngi may wax ne li ma def ci ay waxtu bariwul. Moom may gërëmaat sama waa kër ga, waa Diourbel, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waaye nag di gërëm Lamine Diop. Lamine, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, moom it gaynde la. Lamine Diop, maa ngi lay suivre bu baax a baax, gaynde nga, fi nga jàpp foofu la. Ñu ngi la koy ñaanal suñu borom mu gën la may doole, gën la may succès, gën la may kattan, parce que xeex bi xeexu kattan la, xeex bi xeexu xam-xam la, xeex bi xeexu mat la. Parce que pour nga xeex xeex bi, il faut nga dëddu faxastal yi, il faut nga dëddu commentaire yi, il faut nga dëddu lu baree bari bari. Donc ñu ngi lay ñaanal suñu borom may la doole ba xeex bi nga sumb, incha Allah suñu borom defal la ci ndam. Ñu ngi lay suivre bu baax a baax. Gaynde nga, bokkoo ci Sénégal yi nga xam ni ñoom Sénégal itteelu leen, yow bokkoo ci ñooñu. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Bintu Soñaan, maa ngi koy bëggee moom it bu baax a baax, di la ñaanal suñu borom defal la jàmm, defal la xéewal, defal ko sa njaboot. Abi Ndaw, Abi Ndaw itam maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di la ñaanal suñu borom defal la xéewal, defal la yiw, defal la teranga, may la nga fekkee tabaski ak jàmm. Yàlla suñu borom defal la jàmm, defal sa borom kër jàmm, defal sa njaboot yëpp jàmm, suñu borom def ngeen tabaski jàmm, gën ci jàmm. Yàlla na Yàlla def xéewal, xar yi yomb, xar yi yomb ba borom kër bu ne mën ci am. Alsane Sow, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, borom xam-xam la, doon jàngalekat itam, doon jàmbaar ci réew mi, bokk ci ñi nga xam ni yaakaaru réew mi lañ. Kon maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu soxna si bu baax a baax, daf ñuy bàyyi xel suñu soppare Kole Soñaan, moom daf may daaneel, moom sama jabar la joo xam ne daf may daaneel, man bu duggee rek ma dal ci émission bi. Kole, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Kumbis arab tooñ nga ma de, Kumbis waroo ko ci woon dugal quoi. Kumbis moom man Kumbis moom neex ma quoi, ndax keroog fii la ñëw di ma piis ay piis yu garaaw. Waaw, Kole moom, Kumbis moom aw ma ak moom benn affaire. Kumbis, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ziar sama jabar jooju. Caat itam maa ngi koy nuyu, di la wax caat nga nuyul ma waa kër ga yëpp, bàyyiwuma kenn, ñoom jaari, ñoom tulaay, ci kaw ci suuf ñëpp, xale yeeg ñëpp, maire beeg ñëpp, maa ngi lay nuyu, bàyyiwuma kenn, ndax yéen yéenay sama doole. Yéen famille Soñaan yéenay sama doole. Gis naa ni ngeen jàppee ci xeex bi, moo tax du ma tay di leen gërëm, di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant itam bu baax a baax, di gërëm képp koo xam ne bu waxtu yu jotee rek nga jàkkaarloo ak man. Di gërëm nag sama doomu ndey boobu, Malick Seck Diourbel, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm Thier, Thier maa ngi lay gërëm yow it bu baax a baax, di sama soppe, nekk jàmbaar bu baax a baax moom it ci Diourbel. Kon nag Mati Seck, maa ngi lay gërëm yow it, Ami Ndiaye, Marème, Awa Faye, Ndey Soda, Soxna May, yéen ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Joba Seck, Juba Seck, maa ngi lay yow bëggee bu baax a baax. El Hadj, yow mi doon bàyyi xel itam, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Buri Guèye, maa ngi koy bëggee. Mami Soñaan, kooku sama jabar la, sama sponsor la. Sali Diouf, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Jeewa Soñaan, maa ngi koy bëggee, di la nuyu, di nuyu sa borom kër ak xale yi yëpp, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Mamadou Lamine Guèye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyuwaat képp koo xam ne rek yaa ngi ma doon suivre ak woote nga fi. Bàyyi daam, yow moom maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Mbokk yi, li leen indiloon tey, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen gërëm, di leen sant, di leen baaluwaat ak di wax tabaski la ñu jëm, nañu xam ne yëf yi dafa changé léegi. Na borom kër yi itam def lu ñu mën, jigéen ñi itam ànd ak seen jëkkër yi, ànd ak ñoom ci lu ñu mën, ñu bàyyi yenn yàq yi ak yenn affaires yi nga xam ni dañ ciy dugg te du amal tabaski benn njëriñ. Ndax kat tabaski dafa am loo xam daf ci war góor, am loo xam daf ci war jigéen. Ne ñëpp bàyyi xel ni itam ray xar du góor la war bàyyi jigéen. Képp koo xam ne mën nga ko ray xar, wàccu la. Loolu nañ koy bàyyi xel, te Sénégalais dafay fàtte loolu. Da ngay gis koo xam ne borom kër nga, yor ñaari jabar, yagar yagare ba ci daral ba jënd ñaari xar, ni bii sama aawo ko moom, bii sama ñaareel moo ko moom. Waaye yow, ana sa xar? Yow da nga war a am xar, yow mi borom kër bi. Kon xar wàccul kenn. Képp koo xam ne majeur nga te mën nga ko, te mën nga ko, yaa ngi liggéey, yaa ngi am salaire boo xam ne mën nga jënd xar, da nga war a dem jënd xar. Xar wàccul benn jullit, muy góor muy jigéen. Waaye itam du loo xam ne dañu la par force dafa war a am, dañu la boo ko mënee. Yàlla suñu borom dafa noppal doomu aadama yi ba nga xam ni du teg benn jullitu Yàlla loo xam ni lu mënu la. Même aj Màkka sax dañu la boo ko mënee. Lépp loo xam ni maanaam julli rek, julli rek lañ la sant, loo xam ni moom wàccu la benn yoon ba ba ngay nekk ci sukuraat, julli wàccu la. Mais leneen lu dul julli rek, Yàlla suñu borom daf ciy jiital boo ko mënee, parce que bëggul benn doomu aadama di def lu koy lor. Kon nañu moytu di def lu ñuy lor, dem di leb xaalis di jënd ay tissus, wala ngay leb xaalis di jënd ay xar, yooyu yëpp danger la. Bu fekkente ne am nga, xamal ni Yàlla suñu borom may na la, nga delloo Yàlla jukkal, nga dem jënd xar moo xam ne moom nga tollool, nga ñëw indi sa kër, yaag sa njaboot, ngeen ànd ngeen feete seen tabaski. Bu fekkente ne amoo, waxtaanal ak sa soxna, sa soxna xam ni amoo, ngeen muñ te xam ne suñu borom am na leneen lu mu denc lu gën loolu, ngeen bañ ko def benn problème. Ñu ngi ñaanal Yàlla nag ñëpp am ko, ñu ngi ñaanal Yàlla ñëpp am ko, ñu ngi koy ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal ñëpp. Yàlla def ñëpp am tabaski, ñu tabaski ci jàmm, wees ko ci jàmm, Yàlla may ñu gudd fan, ñu fekkee ay yeneen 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 tabaski. Yàlla suñu borom tax dàq lépp loo xam ne yàqu-yàqu la, lu nar a nekk suñu gàllankoor ñun ak tabaski, yàlla na ko Yàlla dàq. Te Yàlla suñu borom gën a féexal xol yi nag, gën ñu jàppale, gën a sàmm njaboot gi, c'est très important. Ngeen gën a sàmmaat seen bopp, yéen ñi góor, ngeen gën a xam ni seen wareef mooy ngeen sàmm jigéen ñi, seen taxawaay ci àdduna mooy ngeen sàmm jigéen ñi, seen taxawaay ci àdduna mooy ngeen protéger jigéen ñi. Bu fekkente ne sa jabar la, taxawal ci kanamam nga protéger ko. Bu dee sa rakk la, taxawal ci kanamam nga protéger ko. Bu dee sa yaay la, taxawal ci kanamam nga protéger ko. Protéger yaay ak protéger mag ak rakk ak jabar ci jigéen, donte bu nekk bokkul, waaye itam lu yomb la. Kon yéen ñi góor, am leen yërmande ci jigéen ñi, ngeen muñal jigéen ñi, ngeen jàppale jigéen ñi, ngeen suturaal jigéen ñi. Yéen ñi jigéen, ngeen am xolu doylu, am xolu muñ, am xolu yaatu, am xolu oyof, parce que loolu mooy li nga xam ne moom mooy, gis nga, jigéen dafa am loo xam ni Yàlla suñu borom da ko def ci ñoom te ñu ci bari xamuñu ko. Jigéen boo amee dal, am muñ, am doylu, kuy mën a neex a nekkal nga. Ndax boo doyloo te mën a muñ te oyof rek, kuy neex a nekkal. Kon doylu leen, oyof leen te muñ leen. Loolu mooy àdduna. Àdduna, Yàlla suñu borom def ci boole ay problème, moo tax def ci njëkk a jiital muñ. Te jullit, Yàlla suñu borom da lay seetaan ci sa mat ci moom lan la. Bu fekkente ne mi ngi lay teg ngay muñ, suñu borom heure bu xëyee di la gën a teggi. Waaye bu lay def la teg ngay mbébét rek, suñu borom heure bu xëyee di la gën a teg ay coono ak ay naqar. Kon nag mbokk yi, nuyuwaat naa leen bu baax a baax, di gërëmaat sama technicien bu ñaawul bii nga xam ni vraiment kontaan nañ ci yow tey.
Maa leen gën a kontaan.
Vraiment kontaan nañ ci yow, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, Yàlla gën a wéral loxo bi, gën a wéral bopp bi, gën a wéral xam-xam bi itam, gën la taxawu, taxawu képp koo xam ne rek mi ngi lay taxawu.
Amiin, amiin. Amiin.
Yàlla na ko Yàlla taxawu.
Kon ñu jox leen dig daje 23h.
samedi incha Allah. Bëgg ñëpp.
Lu yem daal lu daal mbiru Yàlla looy Yàlla mooy sunu borom.